Bismillahi rahmani rahim. I'tazamtu billah, wastajartu billah, wastaantu billah, wala hawla wala quwwata illa billah. Alhamdulillah. Alhamdulillahi allazi qahara wa ghalab, fala mani' lima a'ta, wala mu'tiya lima salab. Gharaza al-iman fi qulubi ahbabihi wa katab, fa azaqahum laziza hubbihi, falam yajidu li xidmatihi massa ta'ab, wa kashafa lahum nuura ma'rifatihi, fatalazzazu fi taa'atihi bila nasab. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamda man taaba min zunubihi wa harab, wa ashkuruhu shukran yafuuqu adda man adda wa xisaaba man xasab. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, farijul kurab, wa ashhadu anna sayyidana wa mawlana Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sayyidul ajam wal arab. Allahumma fasalli wa sallim wa barik wa karrim wa majjid wa azzim ala abdika Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man ila millati intasab. Wa baad, fassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Borom bi subhanahu wa taala, yow Yàlla yi waay njëkk yi, yow Yàlla yi waay mujj yi, yow Yàlla yi asamaan ak lu mu ëmb, yow Yàlla yi suuf ak li mu duy, yow Yàlla mi njëlbeen amoo tàmbali ci sa kojug cay, yow Yàlla mi des moos ba faw amoo jeextal ba dappet. Yaay buur bi amul moroom, ndax ki am moroom motul boroom, ka mot boroom amul moroom. Yow Yàlla yaay buur bi nga xam ne doo musa jeexle, ku la topp ba faw du musa jaaxle. Yàlla sa jaam bi kese yem ci, jaam boo xam ne lottu na ci yéwénal ay mbiru boppam, rawat na ay mbiru jaamam, ay moroomi jaamam. Jaama ngi ni jaam bu tële, jaam gu motadi, jaam boo xam ne fàtte na démbam, jaam boo xam ne ku ndawe la ci sa biir càkkutéef yi. Waaye Yàlla, yow miy bind, di sàkk, di tànn, di xent, yow Yàlla miy bale tey tame, yow Yàlla miy segg di segg di segg, ba saa soo sampee kenn du buddi, waaye soo buddee kenn dootul sampati. Yàlla, jaam boobu kese mi ngi, jaam boobu nga xam ne yàgg na rañaan guddi yeeg lëndëmam ngir topp say ndigal donte mottaliw ko. Jaam boo xam ne lu bëccëg leer, lu bëccëg yi tàng-tàng, taañaan na ko lépp ngir yaatal diina yi sa soppe bi te mooy Seydina Muhammad. Yàlla, jaam boobu mi ngi ne nong jàkkaarloo ay moroomu jaamam, ñoom ñëpp ñu ne nong ne moo xam lu ñu xamul mën na leen ko jottali. Déedéet Yàlla, jaam bi de ay moroomu jaamam ñoo ko yebaloon mu dem daara, ñëpp si rek di tari lam fa jëloon, waaye doowu jaam boo xam ne dafa ndàmboo loo xam ne kenn ndàmboo ko. Yàlla, li nga xam ci jaam bi boo ko waxoon mbooloo mi tas. Yàlla, li nga xam ci sa jaam bi boo ko waxoon kenn du ko nawlewoo. Yàlla, jaam bi mooy ki nga xam ne yàgg na bañ a jaar ci say joxoñ, jaam boo xam ne yàgg na topp la nga dànkaafu. Yàlla, seetal fa nga toll ci sa mbaax, ci sa yërmande, nga jéggal jaam bi, waaye jéggal moroomam jaam yi koy déglu. Yàlla, xajoo ci moom, xajoo ci ñoom, xajoo ci sa jaam bi, xajoo ci ñoom. Yaay samad, yaay fard, yaay waahid, yaay ahad. Ñu ngi sukk sa kanam màgg bi, di la bàkk, di la kañ, di la jiin, di la sant naan jaajëf yow Yàlla ci Sa tur yu sell yi, sa jëf yu rafet yi, sa melokaan yu yemb yi. Ñu ngi lay ñaan yow borom bi, lépp loo yore ci ay mbaax, lépp loo yore ci ay teraanga, yal na saawante baawaan ci kaw Seydina Muhammad. Jigéen jooju, góor googu nga xam ne jigéen musta sukk andi lu mel ni moom, jamono musta pànk ba andi lu mel ni Muhammad. Fi ñu toll jamono karabaanewul ba mun a andi lu mel ni Muhammad. Lii dikk jamono du mun a waaba jiba ba andi lu mel ni Muhammad. Jeex na. Bu doon garab la, rag na, dootul meññeti. Bu doon penc la, tas na, mbooloo dootu fa dajeti. Kenn rek la, amul ku ko tollante, càppaaculi la. Yàlla ak i saxaabaam ñooñu nga xam ne xiifoon nañu ngir ñun ñu regg tey, maroon nañu ngir ñu naan benn nandal tey, rafle woon nañu ngir ñu wodd benn dung, feebaroon nañu ngir ñun ñu wér. Saxaaba yow Yàlla, fa ñu tëdd sa mbaax Yàlla bu mu dakk ci ñoom, ak képp koo xam ne mi ngi xeeñ ci yoon googale ba keroog ñuy jéggi siraat ànd Seydina Muhammad, kenn ku nekk mu placé la ci sa kër. Yàlla na Yàlla def loolu. Maa ngi nuyu bokk yi, di ci jiital Baladul Amin mi nga xam ne moo nekk fii ci université bi, di ko jaaral ci ki nga xam ne mooy puj bi. Puj bu jógee ci néeg day bàyyante. Wa mbooloo mu nekk foog ñu am masaaba, masaaba lu leen takkatoo. Ñaw lu mu rafet rafet, bu amul pas-pas, boo xëccee mu bàyyante. Kon njiit yi ñooy pas-pas ci wëññe bu ñuy ñaw. Maa ngi koy nuyu, du taalibe yem ci, waaye rakk la ci man, suñuy bàyyi la ca démb. Fi ngeen ko teg, seen choix bi, seen natt gi, juumu leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa ne démb ca ceddo ga, ña ca baaxoon ba diina dikke mooy ñi baax, ndax dafa am lu ñuy jomlu, am lu ñuy jombul. Démb boo seetee jëmm jooju bawoo ci kër goo xam ne Cerno Abdul Karim Diallo fa la bawoo, ki joxoon Mawlana Cheikh Omar Fouti Tall wirdu Tijaan ci dëkk ñu Ŋawle ca Podor. Waaye njabootam di Cerno Modi Ibrahim dellu joxaat wird maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu tasaare ko ci mboolem dongre àddina bi. Yemu ca, Cerno Alpha Yaya Diallo di ki nga xam ne moom la tubaab yi takk diggante ñaari gëléem xar ko ci 1912. Fan la woon? Ci Cap Blanc. Cap Blanc mooy fan? Mooy Porocen. Porocen mooy fan? Tey mooy Nouadhibou. Te li 1912 la xew. Sëñ Tuubaa moo ko jullee, te ba mu koy raddaata, ba mu koy jullee boobu mi ngi caye, mi ngi Cayeen. Sëñ Tuubaa moo jullee Samori Touré te nekkuñoon benn place. Moo jullee Cerno Alpha Yaya Diallo te nekkuñ benn place. 1895, 1895 ba ñu génnee Xayrul Xadim ci réew mi, yóbbu ko Gabon. Mu nekk ca Gabon foofale ba 1900 ñu téye Samori Touré, daal di ko yóbbu Njole. Ke nekk Mayombe, ke la nekk Njole. Boobu sëñ Touba mi ngi foofale. Samori Touré yi yebal ci moom nit ne ko: sama yaakaar rëy na ci Yàlla, waaye sama yaakaar rëy na ci Seydina Muhammad, waaye tey ci kaw suuf si asamaan si tiimatul ku mel ni yow. Ne ko bu ma Yàlla jëlee, li ma bëgg mooy maag yow yépp ñu ngi ci nattug Yàlla, waaye man sama nokki bu mujj fii la. Waaye nag ma jottali ëllëg sama njaboot, ne leen seen baay dee na ci ngor, siicuwul benn Yàlla jëlee bakkanam ngir yépp ummatu Muhammad mën a am jàmm. Ci lañ ko reyee, jam nañ ko fetal duggul, ñu def ko lu nekk, dañ ko mujj a soode, jël liquide bu tàng daal di ko sotti. Mi ngi Njole, sëñ Tuuba tollu maa yomb daal di ko julle. Xayrul Xadim defoon na lii. Moo tax Sékou Touré ñëw ne ba fii sant si sëñ Abdou Lahad Mbacké, ne ko sama maam boobu di Samori Touré mooy Sékou Touré, maa ngi lay sant ci jëfam ju rafet googal. Lii xew na ba mi sëñ Touba ñu andi ko fi ay 6 mois, ñu yóbbu Gànnaar ba 1907 mu ñëpp si, ñu yóbbu ko Cayenne résidence surveillée. Ca 1912 fi sëñ Touba tooge, mu ne bërët jóg, ñu ne ko lan la? Mu ne takk na ko dem na. Ñu ne ko mooy ban kàddu? Mu ne benn nitu Yàlla lañ takkal léegi mu nekk xutbu, waaye garat ba yóbbaale na ko yowmal qiyaamati. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne Alpha Yaya Diallo.
Te lii kii mi ngi fii ca yéen ci Sénégal, kële mi ngi fële Nouadhibou ci Mauritanie, waaye dafa sàppare ne taxaw leen ñu jullee suñu mbokk bi. Kon ki ñu Yàlla may dañ ko xamul, buñ ko amoon dañ koy wuti. Yal na Yàlla fay Xayrul Xadim. Ngeen jottal ma ziyaarem waa Daara Muxti yi, jottal ma ko waa Tuuba. Allahu jazikum xayran. Kon ku bawoo ci ñooñu bu taxawee daal di làkk arab, taxaw làkk anglais, taxaw làkk français, déedéet, yaram bi moo ko joxe. Man gis naa buur bu Éthiopie di empereur Haïlé Sélassié, mu jóg nuyu nit ba sëgg sa kanam, ci ñaar laa gis mu def ko. Pape bi nga xam ne moom moo jiite orthodoxe yi nekk ca Égypte, ba mu ñëwee Addis Abeba, moom empereur Haïlé Sélassié moom moo jóg jox ko ñaari loxo daal di ko fóon ngir diinaam. Ki mu ko defalaat mooy Ahmed Telli Diallo di maamu ki doon wax léegi, moo njëkk a nekk secrétaire général bu OUA. Kon bu mbooloo dajaloo nii làkk yëpp mu feeñal ko, amoon nga sas waaye dellu nga amaat sas. Am naa yaakaar ci yéen, yaakaar goo xam ne ëllëg téere yi ma bind yëpp yéen a koy toxal, def ci arabe, def ci français, def ci anglais, def ci espagnol, def ci chinois, làkk yëpp yéen a ko ci toxal. Te incha allah rafet naa njort na yaakaar boobu Yàlla du ko tas abadan. Am na ku ma gàttoon léegi ci bunt bi, mi ngi sol costume teg bat ci baat bi, dama santaat Yàlla. Bu loon protocole bi damay wàcc sujud, kooku mën maa ko tuddoon. Te bañ koy ngénte ñu bëgg koo wat muy jooy jooy yu metti, ma ne déedéet, laal leen tuuti ci wàllu kanam gi ma tudd ko. Ñu laal tuuti ma tudd ko, man bu ma demee ba mu dal ngeen daal di ko wat. Kooku tey bu fekkee am na licence anglais, man ma wàcc fii ci université kooku gàttanu ma, alhamdulillahi rabbil alamin. Thank you very much. I'm very happy about you. Thank you. Thank you. Aw ginnaaw loolu di ko jottali na ma jottali sama nuyoo ci mboolem waa université bi, góor ñi, jigéen ñi. Yàlla bu leen cat jiitu, Yàlla bu leen cat topp. Lu ngeen di dàq Yàlla na ngeen ko jot, lu leen di dàq Yàlla bu mu leen jot. Di nuyu beneen daayira bi di almaqam al mahmoud Alhaji Mbay Jaawara, daal di fi représenté kilifa gi te mooy maître Moussa Sarr, avocat à la cour. Di nga jottali leen sama nuyoo. Taxawaayam ci mbooloo mi gis naa ko, moom sama sasu bopp la. Baayam daf ma bëggoon bëgg gee xam ne kenn mu lax ni mu toll. Benn bés maa ngi jàll ji dëkk bu ñu tuddee Ndangaan ci gannaaw Gàmbul, ma wàcc di siyaare papaam. Booba du ma am essence bu ma yóbbu ba delloo si ma. Ma ne sama chauffeur demal Gànjaay nga jënd essence nga ñëw ñu ko ne dem Ndangaan. Bàyyam ba mu téye sama loxo mu ne tey nag ñaan bu gàtt bi lañ def wala bu gudd bi? Ma ne ko defal bu gàtt bi, damaa yàkkamti. Sama chauffeur dem Gànjaay ñëw te fekk ñaan bu gàtt pare bi. Ma ne alhamdulilah ba ma waxul bu gudd bi. Te kooku mooy papay Moussa Sarr, di papay commissaire Abdou Aziz Sarr. Yàlla nañ ko fekk aljana bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nga jottil ma ko nuyoo, jottil ko waa daayira almaqam mahmoud yëpp. Jàngeen jëf, teebu leen waa cago. Di nuyu waa université bi. Doy na rek puukare ñu ne yaa ngi jànge université Cheikh Anta Diop. Dafa mel ni arabisant lu mu jàng-jàng fu mu dem ci àddina bi, bu génnoon Xarawiin, bu génnoon Zaytun, bu génnoon Xayrawaan, fu mu génn ci àddina bi, tant que neewuñu jaamatul Azhar la génn ci Égypte, dafay manqué lu bëri bëri, dafay am faiblesse ngir kéemaan yi Yàlla def ci Azhar ci Égypte. Kandiya yépp fa lañ doon génn ci jamono. Boo demee ci pays Asie yi, buñ nekki mi ngi génnee Malaya. Malaya ñeenti université yi raw ci àddina bi ci la bokk. Mi ngi nekk Kuala Lumpur di capitalu Malaisie. Buñ ne kii bokkut ak Himalaya. Himalaya montagne la, waaye kii Malaya la. Buñ ne nit Malaya la génnee, ñëpp dañuy gestuwaat xool ko. Ñeenti université yi gën a dàq jàngale ci àddina ci la bokk. Waaye boo ñëwee ci Afrique fii, buñ ne fan nga génnee, nga ne maa ngi génnee université Cheikh Anta Diop, ñëpp dañu lay gëstuwaat. Kan la? Qualité yi fi nekkoon, ngóora gi fi nekkoon, njàmbaar gi fi nekkoon, Volonté bi fi nekkoon te Yàlla bu mu fi deñ, ak kañ ko tuddee te mooy ku baax ki, te mooy Cheikh Anta Diop radiyallahu taala anhu. Dafa am benn kilifa gu nekk Mali, ñu ko tuddee docteur Seydou Badian Kouyaté. Historien la, poète la, écrivain la. Moom moo bind hymne national bu Mali bii armée Mali di tëgg tey, moom moo ko bind. 1968, coup d'état bi jàppoon nañ ko ci, ba ñu téye Modibo Keïta ci lañ ko jàpp. Ba mu génnee, daanaka Sénégal rek la xamoon, da teew mos a bëgg fi. Ba mu bindee hymne national bi, moom docteur Seydou Badian Kouyaté, yal na Yàlla yërëm ko, mu andi ko sama wayjur. Sama wayjur dafa doon làkk tubaab yu kéemaan, ndax dafa nekkoon manutention. Li ko fa yóbbu mu doon liggéey mooy baayam daf ko ne boo paree jàng bul ñib si, ndax diina ak nafsu ay wujju lañu, te nit ñi boo leen buggee wax Yàlla nga aju ci seen alal, doo leen musa wax Yàlla. Dama liggéey ba am sa koñe bopp, boo ñëwee ku ànd ak yow ànd ak yow ngir Yàlla, ku la bàyyi bàyyi la Yàlla, doo aju ci kenn, ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Li moo taxoon sëñ bi nekkoon manutention, dafa doon làkk tubaab yoo xam ne yu kéemaane la. Mu andi ko hymne national bi, sëñ bi ne ko yaatalal fii, xatalal fii, guddalal fii, gàttalal fii. Mu yóbbu ko, moom la jébbal état bu Mali. Tey armée bu Mali moom lay tëgg. Ba ma ko gisee, ma ne ko: docteur Seydou Badian, man dama bëggoon comme bakkan ndénkaane la, ndax doo def benn bàkk boo xam ne Afrique ñoo koy bokk, comme amoon nañu ay bopp yu rëy yu bëggoon Afrique bennoo, naka docteur Kwame Nkrumah bu Ghana, Ahmed Sékou Touré bu Guinée, Modibo Keïta ca Mali, Jamal Abdel Nasser ca Égypte, Julius Nyerere ca Tanzanie, Jomo Kenyatta ca Kenya. Bopp yooyu la ñuy xalaat, donte fekkewuñ ne ëllëg du jomb ñooñu seen njaboot dellusiwaat jël xalaat boobu pour Afrique bennoo def États-Unis d'Afrique. Bu keroogee ndax du rafet ñu ne Ibnu ba nga xam ne Afrique mi ngi koy tëgg tey yaa ko bind? Mu ree ne ma kooku kenn cëru kenn la. Ma ne ko kan la? Mu ne ma sawaaji. Ma ne ko kan la? Mu ne ma sawaaji. Ma ne ko yeeyu ma bokk kan la? Mu ne ma kenn la. Ma ne ko mooy xanaa mooy Cheikh Anta Diop? Mu ne wallahi yaa ko tudda sa bopp. Mu ne Cheikh Anta doy na rek. Mu ne doy na Afrique yëpp dajaloo rek, Cheikh njañam bu rafet bi, lonet solamoor bi, mu jóg taxaw ba Afrique yëpp siyeen ko rek, mu toogaat, mu ne ñu tàmbalee waxtaan. Te lii docteur Seydou Badian Kouyaté moo seede ne. Kon buñ ne kii boroom xam-xam la, ndax boroom xam-xam ñoo ko seede woon. Soose yi nee nañu bari mboose bu ne jasit dafa wànnent, wax na dëgg, moom dafa di dem ci géej. Waaye mbëtt bu ne jësit dafa wànnent, waxul dëgg, parce que moom du dem géej, moom ci pax yi la nekk. Waaw, kon boroom xam-xam ku mu ne am na xam-xam rek, dëgg la, am na xam-xam. Kon maa ngi ñaan Yàlla, barke bi nekkoon ci Cheikh Anta, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Succès bi ko Yàlla mayoon, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Fa mu tolloon ba ñëpp fu laal ko jox ko cër, Yàlla na ko Yàlla def ci yéen. Xam leen ne dina delsi. Keroog buy ñëw, bëgg naa ñi koy teeru fii na doon ay ampaate ba, waxuma benn, ay ampaate ba nañ ko teeru. Keroog bu Cheikh Anta di delsi, na fekk ay Birago Diop di ko teeru. Keroog buy ñëw, na fekk Damas yu bëri di ko teeru, na fekk ay Aimé Césaire yu bëri di ko teeru. Keroog buy ñëw, na fi fekk ñoom Camara Laye, na fi fekk diw, na fi fekk diw. Bu keroogee du ngeen gàccew, waaye moom du gàccew. Waaye bu ngeen sëggalee seen bopp ba Cheikh Anta dikk fekk doow leen kenn ci ñi, man danaa rus, yéen da ngeen rus. Yàlla bu Yàlla def loolu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Toogaay bi sant naa ci Yàlla. Mooy at bu nekk damay fekk jigéen ñi toog nii ci càmmoñu góor ñi, góor ñi toog ci seen ndeyjoor. Lii mooy natiru tëgg ni doomi aadama. Sa soxna, sa lu jigéen, sa lu jigéen, sa doom bu jigéen laa bëgg a waxuma sa jànq. Boo génnee, boo tegee sa loxo càmmoñ ci mbaggam, seen doxin dafay rafet. Lu tax? Sa xol fa la fare. Moo tax booy wër kaaba gi, looy liggéey ci lislaam ndeyjoor ngay defee, waaye booy wër kaaba gi càmmoñ ngay demee, parce que xol côté càmmoñ la fare, da ngay am connexion directe ci kaaba gi. Booy ànd ak jigéen muy sa seexandoo, Boo ko tegee loxo càmmoñ, seen ndox dafay rafet te dafay yàgg it, mbëggeel dafay yokk, sagalante dafay dolleeku. Waaye boo ko lëngee ndeyjoor, doxin ba du rafet. At bu nekk ñu teg fii jigéen ñi, at bu nekk ñu teg fii góor ñi. Kon tey am na message bu ma bëgg a envoyé ci lii, mooy ñii ñëpp góor ñi, ñii ñëpp ay ixwaanu Omar lañu tey, ay mbokk Omar lañu. Bu ñu toogoon ci biir jàkka ji, bu góor ñi occupé nii, Omar bàyyi leen, jigéen ñi occupé nii, mu bàyyi leen. Waaye bu jigéen ñi toogee nii, mu toxal leen nañ toogee nii, bu góor ñi toogee nii, mu toxal nañ toogee nii. Kon góor ñëpp tey ay ixwaan Omar ngeen, ay mbokk Omar. Jigéen yëpp tey ay axawaatu Aïcha ngeen, yéen ñëpp ay mbokk yu jigéen yaay Aïcha la. Benn message laa fay bëgg a yónni. Seydina Omar ndeke yéex a ñëw bonul, am na ku yéex a ñëw charge am gën a diis ñi ko jiitu. Seydina Omar l'islam dikk na ba am 6 at mu soog a dugg ci l'islam, waaye bëre na ba moo doon amirul muminin, ñaareelu xalifa Seydina Muhammad. Ci biir jumaa lañ ko jamee paaka ba mu ne allahu akbar julli suba ci njëlu àllarba dañ ko dóor paaka pip mu daanu. Kan moo ko def? Ilaj. Kan moo ko def? Fayrouz. Kan moo ko def? Abu Lu'lu'a. Majus la woon, ñu di ko dàqe pour jàpp ko, mu jamaale 13 boole ko Omar muy 14, juróom-ñaar yëpp faatu, ñaar yi ñoom ñoo mucc. Ba mu xamee dañ koy rey, mu rey boppam. Omar jam nañ ko ci àllarba muy sukuraat, alxamis muy sukuraat, aljuma muy sukuraat, samedi muy sukuraat, ba ci gee mu soog a faatu. Kii sonn na, kii mooy amirul muminin, kii sonn na. Ñu rob ko dimanche. Li ma bëgg a wax, ba mu demee ba xam ne dina génn àddina, mu woo doomam Abdullah ibnu Omar ne ko demal ma ci yaay Aïcha bintu Abi Bakr di soxnaay Seydina Muhammad, ne ko néeg ba mu dëkkoon ak Seydina Muhammad ba mu faatu fa lañ ko denc. Baayam faatu, ñu denc ko ci wetu yonent bi ci même néeg. Bu ma ñëwoon di leen siyaare, am na lu fa des tuuti, na ma may man bu ma dee ñu tëral ma foofu la, ma doon seen wéttal, ñu doon sama wéttal. Mu ne demal nga wax ko. Mu ñëw wax ko yaay Aïcha. Yaay Aïcha na dënn ba ci kanam, mu ne ko nangu naa ko. Mu ne sama néeg la, def naa fa 9 at maag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jibril ñëw na fa ay téeméeri yoon, fekk ñu sàngoo benn sër, mu dindi ko wax ak Jibril, delluwaat ci sër bi ñu tëdd. Sama papa faatu, ma tëral ko foofu. Mu ne fa laa doon tëdd ci seen weti bàmmeel ñoom ñaar. Ban jigéen mooy def loolu? Sa weti bàmmeelu jëkkër, sa weti jëm bàmmeelu baay ngay fanaan foofu la diiru lu jegeñ 50 at. Ndax yaay Aïcha 67 at yu manqué ay weer la dund. Mu ne ko boo demee nga ne ko moom moo jur sama wujju, te mënumaa may sama baay di xañ baayu sama wujju. Kon ndeke wujju du noon, wujju bokk wërsëg la. Mu ne mënuma may sama baay mu tëdd ci wetu Seydina Muhammad, ma xañ baayu sama wujju di Hafsa Aboubacar mu bañ a tëdd ci sama wetu foofa la. Sama bopp laa ko téyeloon, waaye may naa ko ko. Seetal jigéen gu mag gi. Seydina Omar dem ba guddi gi xaaj, mu xam ne léegi bakkanam dagg, mu waa doom ne ko sama doom, mu ne ko dama bëgg a dénkaane li des rek ma tudd baatu Yàlla ma yeewee ko. Mu ne bu ma dee, mu ne ko waaw. Mu ne bu ngeen ma sangee ba sang ma, yeew samay tànk, yeew samay loxo, ba yóbbu ma ci jàkkay Seydina Muhammad ba jullee ma, na nga demaan ne ko ah góor gi day faatu na, sang nañ ko, sang nañ ko, jullee nañ ko, tëral moo des. Ndax li mu la ñaanoon nga moyen ko ba tey yaa ngi ci wala ñu fomm ko? Ndax du jomb nangoon nga ko ngir kersa mi ngi dund, mu faatu nga daal di xëcc wala nga daal di xàccee. Mu ñëw ko yaa Aïcha, mu ne ko wahabtuhu la aataytuhu saamaxtu, man jéggaloon naa ko, mayoon naa ko, joxoon naa ko, wa hayyun, fekk muy aju dund, kayfa am na huwa mayitun, mu deetee ma koy xañ, fu may teg loolu?
Ba muy dund di ma dégg, may naa ko ko, mu faatu ma xañ ko ko. Mu ne man duma nit kooku la. Ni ma ko mayoon ba muy dund, tey laa gën a sàmm orma boobu la. Mbokk yi, seet leen ñaar yi, grandeur bu jigéen boobale di yaay Aïcha, waaye seet leen sincérité bu Seydina Omar. Man maay kilifa di borom baat, lu ma neex def. Déedéet, dafa ñaan. Kon yaa fi nekk te yaa yore doole, bëgg a doon buur, bëgg a doon bummi, lii du nite. Waaye seeta yaay Aïcha li mu wax. Kon dama bëgg lii ñu bàyyi ko ci xel yi. Yaa yore doole, yaa yore fas ak fecc, lu la neex nga def. Am na keneen ku la tiim, mooy Allahu ci kaw. Moo la fi andi na la fi jële. Waaye yaay tufli di maraat du mbiru gor de. Te yaay Aïcha loolu la bañoon. Te yemul foofu la. Ñu ngi may yaay Aïcha Seydina Muhammad boo mi ngi ci 6 at. Baayam ne ko Aïcha, mu ne ko may naa la ko, waaye mbir am na. Ni dund dikkee, bu dee dikkee, kii mooy dem bàyyi la. Te yonent yi kenn du jël seen soxna seen gannaaw. Même kilifa diina, nit ku mag, soxnaam boo ko jëlee sa gannaawam, sa mujj dina ñaaw. Lii moom amul demal dikk. Jabaru kilifa boo ko jëlee yàqu nga. Bu sa bitik feesoon da nga mujj dem yalwaane. Boo falloon da nga mujj a folleeku. Boo wéroon da nga wéradi. Mu ne ko te dama ragal ëllëg mu faatu nga nekk di gone, sa yaram laaj la, ma ragal nga dugg ci lu dugguwul de. Mu ne ko papa, hiina izin alxayu ma ay keroog bu boobaa kii dund di Yàlla ma nekk ak moom, kee dee na, waaye kii dund di Yàlla ma nekk moom. Alxayu la wax. Te alxayu 49 la, 49 ans la dund ci gannaaw yonti mu soog a faatu. Mu ne alxayu ma ay alxayu, te xayun boo ci deful alif ak laam 18 la, mais boo ci defee alif ak laam 49 la. Kon 49 dund na ko ci gannaaw Seydina Mohamed. Ba yonent bi di faatu mi ngi ci 18 ans, yonent bi faatu bàyyi ko mu dundaat ba 49 ans mu soog a faatu. Tey lu ñuy dund, da ngay ànd ak nit mi ngi jekk, mu jekka di nga dem bàyyi ko. Dañuy ànd ak nit mu mun a la lépp, Yàlla andi nattoom nga ne ko ñukk dem sa yoon. Te àddina weeri koor la, fii ak jant soogul juumu wéyegul. Kon ñu ànd suñu dal, ñu ànd suñu sago, ñu ànd suñu ngor. Na ngeen fàttale ko pàkk yi Seydina Omar ci dalam nga, ci mbaaxam ba, ci nitem nga, ci ñàkk a jëfandikoo doole. Waaye na ngeen fàttale ko yaay Aïcha ci grandeur ba, ci ngor ga, ci nite ga, te fekk xale la, 18 ans ci la toll, lii di génn ci xelam. Yal na Yàlla fay ñun yaa rabbi, Yàlla bu Yàlla tas yaakaar yi. Balaa may dugg ci solo gi, ki ñu tuddee mbir mi ren mooy Bakary Cinni, ñu naan ko Bakary 2, Bambara naan ko Bakary Cinni, mooy Bakary bu ndaw. Bakary ñett lañu: Bakary Koroba, Bakary Ba ani Bakary nin Cinni. Benn seede mi ngi nii, am na ko toog, sama xarit, sama wëllëre, ñu naan ko Pape Ndep, professeur la, boroom xam-xam la, li may wax moom ko gën a xam. Pape Ndeb lañ koy wax, waaye magam Pape Maag lañ koy wax. Mi ngi mel ni Kumba Ndoofeen fa maak ak Kumba Ndoofeen fa Ndeb. Séeréer kontaan nañu. Njoko njal, njoko njal. Aywa, lii dafay am ci làkk bu nekk. Kër yonent bi am na Wahb ak Wuhaybu. Wahb moo jur Aminatu, mu jur Seydina Muhammad. Wuhaybu moo jur Xaala, mu jur Hamza. Xasan bu mag, Xasan mu ndaw, muy Huseynu ak Xasan. Mooy sa turandoo. Yal na Yàlla may la teraangam. Dafa am Bakary Koroba, Bakary Ba ani Bakary nin ciini. Ku sa démb réer, sa ëllëg nga sànku ci. Gëmloo nañ ñu ne nit ku ñuul musta nekk dara. Gëmloo nañu nit ku ñuul munoo joxoñ fenn ne lii démbam gu mu def ci àddina bi la. Lépp accaparé nañ ko. Lu arab deful, indien yi ñoo ko def, chinois yee ko def, tubaab yi ñoo ko def, romain yi, grec yi, kii wala latin yi, phénique yi.
Perse yi mel ni Afrique moom ñun dañoo ñëw rek ngir jàpp ñu fees, jàppal moo fees. Benn nit ku ñuul dafa dem ba yëg faiblesse, yëg ne moom dowul dara, moom esclave la woon démb, tekkiwul dara, dowul woon dara. Am na ku fi ñëwoon at yële di chef d'état ci benn réew, du ma ko tudd ngir diplomatie, mu ne africain lan la mu la joxoñ ne empreinte am fi la ko teg ci àddina. Ku gàtt àll wala balaa tubaab di yegg États-Unis d'Afrique, nit ku ñuul moo fa njëkk a yegg. Lan moo ko fa yóbbu? Civilisation bi njëkk ci monde bi, civilisation boo xam ne ba léegi àddina war na ko yëlmbat gëstu ko, mi ngi feeñoon fu ñu tuddee Kilimanjaro. Ñoom ñoo tuddoon Manjaro, seen capital ñu tuddee ko Kele, mooy fi montagne bi ne mooy Kilimanjaro. Montagne boobu moo gën a njool ci Afrique. Bu chargé glace ba jël glace, mi ngi doon ay 5963 mètres lay doon, 5963 mètres. Boo ci yokkee 37 mètres mu doon 6 kilomètres. Bu déchargé woo amatul glace complètement, dafay doon ay 5895 mètres. Na ngeen vérifier incha allah. Lu fi nit di waxee na ko wóor. Ah, macha allah. Aywa, montagne boobu mi ngi diggante Tanzanie ak Kenya. Askan boobu fa lañ nekk ñu tuddee Manjaro. Seen capital moo nekkoon Kele, moo waroon montagne ñu tuddee ko Kilimanjaro. Ba léegi montagne noonu lañ koy tuddee. Dafa am ñeent gàddaay yu fa xew. Benn bi dafa gàddaay topp fleuve Nil dem Égypte, mooy les pharaons. Am bu gàddaay wàcc gànnaaru Afrique, wàcc saalumu Afrique, ñoom la ñu tuddee Kalahari. Ñoom ñoo nekk ci désert boobu nekk diggante Zimbabwe, Botswana, Namibie, Lesotho, South Africa. Foofu lañ dëkkoon ñoom. Ba léegi désert ñu ko tuddee désert Kalahari. Ñu am gàddaay bu ñu gàddaay 2500 at jëkkat juddu Seydina Isa. Ñu ngi tudd Mandab. Ñoom ñu ñëw ba Corne Afrique ci Somalie, traversé mer Rouge dem Yemen. Fan la ñu àkkee ji? Mooy ci Furaat, benn géej ci Irak. Ñoom ñoo sancoon Babylone bi ñuy dégg ñu nit ku ñuul yi fa lañ jóge ñëw. Déedéet, dañ fa dem créer civilisation ñëwaat. Ñoo njëkk a def écriture mooy Somal, ñoo njëkk a def calendrier. Ki sancoon civilisation boobu mooy Samo Abe, bokkut ak Hammurabi. 2500 at jëkkat juddu yonte Yàlla Isa. Ñoom ñoo njëkk am constitution bu des ba léegi, muy 282 ay tomb la. Ba Alquran dikk na jëlaale ca, évangile dikk na jëlaale ca, bible bu Isa bu Musa dikk na jëlaale ca, Zabur bu Daawuda jël na ci ñoom. Te nii ay nit ku ñuul lañu woon de, les Hammurabi. Amul benn diina bu des tey téeram di des, di Zabur, di Furqaan, di Tawraat, di Injil bu dul jël na ci xam-xam ñooy mooy les Hammurabi wala Hammurabi. Kilifaam moo sancoon Baabil, ñu naan ko Samu Abe. Beneen gàddaay bi moom moo gàddaay ñëw Afrique de l'Ouest, moom la ñu tuddee Wangaraw, Wangara. Ñooñu Afrique de l'Ouest, empire bu Mandeng ci la jóge, mooy kii ñu tuddee bés bi ca ñamu bawo. Ñoom dañoo ñoo njëkk a def constitution ci Afrique, ñu tuddee ko Kurukan Fuga. Lii weex ci kaw doj bi nga xam ne kenn mënu faa yegg jamono joojal, parce que jumtukaay yi am tey mun nga yéeg ci kaw montagne, waaye démb lay weex ci kaw montagne da nga koy seen waaye xamoo lan la. Bambara di ko tuddee Kurukan Fuga. Seen constitution ñu tuddee ko Kulukan Fuga. Kulu mooy montagne ci bambara, Fuga mooy armion. Ñu ne weex-weex bi ci kaw doj bi mooy mbind yi. Ci kilifteef ki mu nekkoon moom la ñu tuddee Maxan Konaté. Konaté du sant, titre la. Kon mooy bunt, Konaté borom magasin bi. Kon na tigi ñu ne Konaté. Dafa bokkoon ci yooyu constitution ba lu ñu bindoon Bakary ba mu ñëwee moom mu bañ ko. Te ay téeméeri at loolu lañ doon wéyal. Du ma mun.
Na tudd lu ci bëri, waaye dinaa tudd ñaar. Benn ba, jigéen def fii nekk, mu am far, far ba di ko sàmm, du njaaloog moom, dafay mel ni jëkkëram moo koy defal lépp. Bu ko takkee baax na, bu ko takkul, bu sëyi jee ñu ne dafay forcer tànk, fekk forcé wul tànk, ñu ne dafay fay si, dafay fay si. Ok, faram bi. Ok, wax naa ko benn yoon. Olof yi ñu ngi koy tuddee xamboo. Xamboo la ko olof yi tuddee, tur bi sax rafetul, xamboo. Dafay ñëw ngir fay si faram ba, ñu ko tuddee xamboo, dafa dem xamboo. Bu ñëwee mun na ànd ak góor googu ne démb muñaloon na ko di ko sàmm ba beneen góor du ñëw ci moom. Kon sëyi na ba kooku ànd ak moom mu nekk ndaw, kon dafay ñëw fay si kii. Moom Bakary bañ ne moom salte boobu du ko nangu. Ñu ne ko démb de nekkoon na fi ay kilifa nangu ko, mu ne waaye man du ma nangu loolu. Ñaareel bi, am na ku nekk ci kër gi, mooy taawu kër gi, dafa feebar feebaru góor, mënut a denc jigéen, ñu bugg ko suturaal, ñu wutal ko soxna, waaye rakkam bi mbokkal ndeeg baay moo di ànd ak moom. Doom bu judd ñu ne kii moo ko moom, fekk du kii, kii moo ko moom, ngir mu doon sutura seen diggante. Mu ne loolu salte boobu du fi nekk. Ci lañ ko contré, ci la jëlee gaal moom ne comme mënta dindi lii, moom du fekkee yu bon yi dafay dem. Lii bokk na ci li ko génnee Mandeng ci Mali. Ci la defee ay gaalam bi ñëw ci océan Atlantique, mu jublu sow. Ba mu yegsee fi ñuy tudde tey Jamaïque wala Jamaïque ca île Dominicaine, ba mu yegsee ca Cuba, yoon bi njëlbeen bi ba mu yegsi fa dafa neexoon, waaye ba mu yegsee nag ñu bari dee ca gaal yi toj. Ah, mu ne karaye bi tey day musiba am na. Ndeke karay bi du làkk latino américain, du làkk leneen, mbee làkk Afrique la. Kara mooy njombe am na tey, karaye bi. Ndeke njombe am na bi mooy tey, kara mooy njombe, karaye bi. Dafa mel ni Rufisque, turam dëgg-dëgg mooy Rio Fresco, làmmiñ yàqu ko ne Rufisque. Hollandais yi fu ñëwoon ci àddina bi dañuy fekk résistance, ñu leen xeex, waaye ba ñëwee Sénégal, réew mi dafa doon réewu jàmm, réewu lewet, amuñ ci benn problème. Ñu tuddee ko Rio Fresco, yoon gu sedd. Riz ci français, ñu leen ne Rio frais, ñu ne Fresco, Rio Fresco, ñu ne Rufisque. Lii dafay am ci tur yi. You understand? Thank you. Moom te mu ne Caraïbe bi, Caraïbe bi boobale te booba Christophe Colomb ñëwu fa. Lii mi ngi xew ci ay 1312. Ci ginnaaw loolu lu jegeñ 100 at, ku ñu tuddee Christophe Colomb, benn jigéen moo ko yebal ci Espagne, ñu ko tuddee Isabella wala Elisabeth, ñoom ñu ne Isabella moo ko yebal, defal ko jumtukaay mu jóge ci dëkk ñu tuddee Palouse ci Espagne. Cosaanam italien la, waaye ne Espagne la bàmmeelam nekk tey. Mi ngi départ le 3 août 1492, mu yegg Amérique le 12 octobre 1492. Yéen a ngi koy téye. Mi ngi départ le 3 août 1492, mu yegg Amérique le 12 octobre 1492. Mi ngi yegg fu ñu tuddee tey San Salvador, muy capitalu El Salvador. Te fekk kii njëkkoon na ko ba tuddee géej ga Caraïbe bi. Mu bàyyee nguur gi mbokkam ba te mooy Kanka Moussa. Ci la nag man damay dem ndeyu mbilli gi fa mu bawoo, te mooy Arabie Saoudite, ma aji Makka, ma seet téere bi fa nekk di Alquran, comme ay jukki lañ ci am, ma andi li fa nekk yëpp. Bu ma ñëwee na ma xam ne lii mooy njubab yàlla gi, lii dootul tere la nu nit, waaye bii mooy njubab yàlla bi. Alquran boobu moo tax ñu doyaloo tey. Kon nit balaa tubaab di yegg États-Unis d'Amérique, fekk africains yi yegg nañ fa. Ba léegi boo demee seen festival yi, boo demee seen carnaval yi, textile dogon yi, masque yi ñu sol moom la ñuy sol. Waaye comme tey histoire yëkkati wuñu, li ñu yëkkati woon mooy miracle yi nekk ci Alquran, pour ngeen xam ne ki ngeen tuddee lii ku rëy la, ku sonnoon la ngir Afrique, ku bëggoon sellab Afrique la. Loi yi ko jiitoon yi ci sell di jaral na ko, comme munu ci dara, mu gàddaay dem applique ko feneen. Kon nit ku ñuul musta xam lu bon, nit ku ñuul musta xam lu ñaaw, nit ku ñuul yàgg naa xeex ngir reñe Dans le monde. Kon nañ xam ne suñuy ndono démb, buñ ko delsee kenn rawuñ, buñ ko delsee kenn sutuñ. Négritude mooy liñ fi waxoon. Sëñ Tuubaa nee na: wa laysa yujibu sawaadul jismi safahatal mari wa suul fahmi. Nee na der gu ñuul gi taxul nga doon tooy, taxul nga doon ku doyadi, taxul nga doon ku yées. Mu ne sama der bi du ma sëgg mukk ci kanamu koo xam ne ak sama bos bi du benn, ne ko yaay sang bi. Déedéet, sang kay mooy jikko bi rek. Mooy li Cheikh Ibrahima doon wax sànq, li ngay génnee nit booy sang doo ko summi, mooy jikko bi. Waaye Alhaji Malik radiyallahu taala anhu feelu ko ne: hali dahru intaaral xuraabu yatiibu. Ba muy ubbi téeréem rek, Zajrul Qulub, loolu la wax. Sëñ Tuubaa moo bind Jazbul Qulub, mbokkam bi bind Zajrul Qulub, bale ja bi za. Jazbul Qulub mooy bu Xaadimu Rasul, Zajrul Qulub mooy bu Alhaji Malik. Mu ne: hali dahru intaaral xuraabu yatiibu. Baaxooñ bu ñuul bii nekk sa kaw ba bu naawee, est-ce que sa dund na neexati? Seetal ni sëñ ni Alhaji Malik di valoriser négritude. Kon balaa Aimé Césaire di ko wax, balaa Léon Damas di ko wax, balaa Camara Laye di ko wax, balaa Senghor di ko wax, boobu suñu ponkal yi fi nekkoon di ay góor Yàlla wax nañ ko. Kon gàcce ngaalaama ci tudd bi ngeen ko tuddee, yal na Yàlla fay leen. Lenn am na ci, mooy Konaté. Kon du sant, titre la. Konati mooy ki yore magasinu dogali réew mi. Rakkam te mooy Kanka Moussa, Yàlla dogal mu am benn soxna ñu ko dee Dunamba. Mu bëgg soxna si lool, wujju yépp daal di ko contre, bugg koo alak, def lu nekk pour mu alku. Soxna si Yàlla natt ko mu yàgg amul doom. Boroom xam-xam bu wàcc ci biir dëkk bi, mu dem ñaanlu pour mu am doom. Nee na doonte benn lay am, moom mu wësi nag doom bi dund, moom mu dee, bëgg na ko. Yàlla dogal am boroom xam-xam bu fa ñëw, mu dem ñaan lu foofale. Ndeke wujjam yi jiitu nañ ko ne bu ñëwee na nga ko wax ne du am doom, wala na nga ko teg loo xam ne dana ca dee benn yoon ci xelam wala yaramam ba dootul waxati lu jëm ci doom. Mu dem ci boroom xam-xam bi, mu ne ko da nga am doom, waaye nag foog nga andi meewu gaynde. Meewu gaynde ci jamono jooju fu mu koy amee? Mooy kay def. Ah, soxna si daal di ñëw ci kër gi ne bu fekkee alal gi ma yore ci biir kër gi, man musuma jooyloo sama papa, musuma jooyloo sama yaay, Yàlla maa ngi lay ñaan balaa sama alal gi di jeex, Yàlla na am meew gaynde. Moo tax doom bu jooylul yaayam, jooylul papam, lu mu ñaan ci Yàlla, Yàlla def ko. Li ñu leen bëgg a gëmloo mooy nit am nag beneen kilifa bu dul ndey ak baay, du dëgg. Boo toppee sa ndey, topp sa baay, benn baa dana defar sa àddina. Waaye wallaay boo weddee sa ndey, weddi sa baay, bu ñu bindoon kaamile sotti la ko, doo tekki. Boo faloo da nga folleeku, boo wéroon da nga fer. Nit di la gëmloo kaay tabaxal ma saal bi, sa yaay amul saal. Jëndal ma oto bi, yow sa papa amul oto. Fu mu ko teg? Balaa muy am, balaa mu lay am, dafa am ku la jur sonn ci yow. Jigéen benn onkam kan moo ko mën a fay? Kere ba ngay judd, deret bi mu tuur, sa baay mënu ko fay, àddina bi mënuñ ko fay. Yow nga ñëw wut beneen kilifa bu dul kookal, foo jëm? Wutatoo Yàlla, seytaane ngay wut. Ndaw si ne bu fekkee man musuma jooloo sama papa, musuma jooloo sama yaay, yow Yàlla, sama alal gi balaa muy jeex na am yow gaynde. Ñu ne ndaw si léegi mu dee ñu noppal. Jëkkër ji daf ko jox bopp. Waaye mu xëy jël benn sikket daal di ko yeew. Sikket mooy béy bu góor. Yeew ko, dox ci mànd gi ba seen gaynde, mu teg ko dellu. Gaynde gi ñëw fàdd béy bi. Ci ëllëg sa mu jëlaat beneen sikket, jéng ko, ñëw daal di ko gën a jegeñaat mètre, tegaat ko. Ca gannaaw ëllëg sa mu defaat noonu, ba mujj gi mu ñëw teg ko, jàpp fitam teg ko rek daal di taxaw. Gaynde gi ñëw fàdd sikket bi bàyyi ko. Mu ñëwaat ci ëllëg sa andiwaat beneen béy teg ko, gaynde gi daal di ko fàdd di lekk, moom daal si mu toog ci weti gaynde gi di ko raay nii. Ci ëllëg sa mu ñëwaat di tegaat béy, gaynde gi di ko lekk, gaynde gi miin na ko, muy koy di ko laal ba yegg ci batt bi.
Daal di ko laal tuuti, gaynde gi waxul dara. Ci ëllëg sa ba mu ñëw, mu andi gamb. Waaw. Mu andi gamb. Ba mu andee gamb, gaynde gi nga mi ngi lekk rek, moom mu daal di ratt gaynde. Ker na mu andi ko, ba mu ko andee rek, jox ko ki ko doon ñaanal. Mu ne ko lii la, mu ne ko meewu gaynde. Mu ne ko noo ko amee? Mu nettalil ko. Mu ne jarul ma def ci sunguf, jarul ma def ci leen, du ma la jox galan, naan ko rek da nga am. Naan ko. Waaw, ñàkk du nax nit, ñàkk du nax nit. Yàlla dogal mu ëmb. Laata ëmb gi di feeñ, borom këram di Kanka Moussa mu dem Arabie Saoudite pour jëli loi boobu nga xam ne moo tax magam gàddaay dem Amérique di Bakary. Laata muy ñëw, biir bi feeñ, ñéem ne keneen moo ko ëmbal. Li dafa bëri lool, moo tax góor ñi ànd leen ak seen xel, sinon seen kër dina tas, fekk yéen a ko tas. Awa yàqkat dafa mel ni benn béy rek, saa su xëyee mi ngi wër ñàkk, fu mu gis dëgg bi yëkkati ko mu dugg. Comme béy am na fulla, bay wër sa ñàkk, bëgg a jël lam fa deful, yow mi ko fa def, boo xëyee na nga wër yooyu daal di dollaat dëgg rek, nga daal di dollaat dëgg rek. Waaw, noonu rek. Loolu daal di siiw na jëkkëram aji na Makka, moom mu ëmb ci ginnaaw. Jëkkër ja sëf ay téeméeri gëléem, def ci or, def ci lu nekk. Dëkk bu mu romb rek mu jox leen àndaar. Ba léegi 2000 at yi gisuñu ko ëpp alal Kanka Moussa. Afrique yépp mooy premier. 2000 at yi monde bi yëpp mooy premier. Kenn mun musta am alal bu mel ni moom. Bu dee ci Afrique la, Kadhafi mooy deuxième. Bu dee ci àddina bi la, Kadhafi mooy huitième. Waaye dem na bàyyi ko. Kon liñ féere yëpp dañ koy bàyyi. Kon nañ ko jox Seydina Muhammad, trésor bi nga xam ne du maxe mukk. Ba jëkkër ja ñibsee, ñu ne ko sa soxna si dafa ëmb sa gannaaw. Mu woo ko ne ko loolu am na? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man maa ne woon comme ëmb gi feeñ ne fekk dem nga, bu ma wasin bu dul nga ñëw. Moo tax famille yooyu ñoom du ñu ëmb ci 9 weer, 12 weer ci la ñuy ëmb. Ba jëkkër ji ñëwee, Yàlla dogal mu wasin ko. Ñu ne ko du doomam. Mu ne gaynde yi gi ma doon jox ba jël meewam, dinaa ko yóbbul liir bi. Bu ko lekkee, du ma yóbbu béy tey de, bu ko lekkee ma xam ne doom bi doomu njaalo la, bu ko lekkul nga xam ne sa doom la. Mu ne ko nan? Mu ne ko noo def ba amoon meewu gaynde? Mu nettalil ko. Ah, mu ne ko lii diis na yëpp, def nga ko ngir amal ma doom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko nañu dem. Mu ne ko gaynde dafa ñàng, desal ci kër, yow buur nga, boole maag ak i daan ñu yéeg ci kaw. Bu ma dee ñu jël sama yax andi la maag sama doom. Mu boole ko ay daan, mooy ay braconnier, ñu ñëw yéeg ci kaw. Soxna si ñëw ba gaynde gi seen ko, xàmmee na ko, kii laa doon gis daaw, kii la, yow foo nekkoon? Waxuma ne gaynde gi wax na de, man maay waxee noonu. Waaw, gaynde gis ko commencé yëngal geenam, mu xam ne gaynde gi xàmmee na ko. Mu ñor daal di dindi boot ga, teg doom bi ci wetu gaynde gi. Gaynde gi jóg di mar doom bi, di kaf ak moom, di mar doom bi, kaf ak moom, ba weyam bi moo xosi xale bi, mu daal doon 111. Mooy ba léegi ñaas bi nga xam ne buur yi ñu ngi koy def ci biir Mali foofu la, mooy 111 yooyu. Ba mu ñëwee nag moom Kanka Moussa, mu dajale dëkk bi yépp, daal di teg soxna ci kaw gën liiram boobu la, mu dindi tengaade buuram tegal ko. Ne géwél lu ngeen wax ci moom? Ñu ne konaare, kii dafa mel ni dax. Naare ci bambara mooy dax. Ñu ne ko aba komi mi ngi mel ni naare, mi ngi mel ni dax la. Dax mooy nekk ci kaw soow, moom la ñuy jël daal di ci dindi diw ñor. Kon sant bu nekk ci Afrique dafa am lu muy tekki. Incha Allah yeneen at danañ jël lii dong fu wax ci Afrique. Keita ay Kiñeta jël na ndono bi. Ba ñu ñàkkee seen nguur, ki ko delloo si mooy Sunjata Keita. Ñu ay Kiñeta jël na ndono bi. Jigéen ñi sant Suuxo, góor ñi sant Keita, góor ñi sant Tarawele, jigéen ñi sant Dansira. Incha Allah bu ñu Yàlla may leneen, lii mbiru histoire daañ ci dugg ngir ñu xam suñu bopp, xam suñuy démb. Kon sant bu nekk titre la. Yal na Yàlla fay Yàlla. Ma ñëw nag ci thème bi. Xam naa heure bi duma ko may. Awa juróom benn laa tànn, juróom-ñaar laa tànnoon.
Waaye bu mujjee dafay andi coow. Du coow ci àddina ni déedéet, coow diggante nitu diina yi ak nitu science yi. Buñ ne ba toll ci bu ngeen ko attene ma joxe ko, buñ ko attene ma des ci juróom-benn. Ah, waxuma coowu fitna, mooy coow ci biir classe yi, xàccante di andi ay hadis, di andi ay aaya, dugg ci laboratoire yi, dugg ci loolu. Bi ci njëkk mooy Napoléon di empereur bi nekkoon France, dafa ne moom bu ay fanam guddoon, bu ko Yàlla mayoon mu dundaat, dana jël alquran yépp toxal ko ci làkk àddina bi, ne leen nañ jël principe bi alquran muy suñu doctrine ñu ciy dox. Xam ne na alquran buñ ci sukkandikoo nañ ci war a sukkandikoo, la ca Yàlla noom buñ ko defee mu ne jàmm ñooy ci àddina. Te kii doowloon jullit, Napoléon moo wax li, te empereur la woon. Empire bu France moo ko jiite woon temps boobale. Kon lii doy na, lii doy na ci seede. Fi may tàmbalee si, dañoo ne ñoom ñiy critiquer l'islam, ñu ne seetal, maa ngi dugg ci les miracles, damay dugg direct rek, mënatuma def introduction, damay dem direct rek, mi ngi bëgg a guddi. Dañuy ne dafa am benn injustice, ñàkk a jaar yoon, ñàkk a njub bu wàcc ci l'islam. Ne pourquoi jigéen bu jëkkëram faatoo mu toog 4 weer ak 10 fan, te góor sa jabar dana faatu tey nga fanaan ci néegu keneen, te da nga fa dëkk, da nga ko dëkkoo? Lu tax ñu may lii góor te mayuñ ko jigéen? Sa soxna nekk hôpital, nekk ci coma, teewul yow boo fanaan see rek nga nekk ci li nga nekkoon na kël. Kooku mi ngi tëdd, perfusion mi ngi partout, appareil baa ngi jooy jooy gu yërëmlu, peut-être dootul del seeti. Ay doom a ngi ni léegi ñu ñàkk seen yaay, yow yëgoon na dara xew na, yaa ngi xumbaare ci kaw lalu keneen. Lu tax lislaam ne jigéen bu jëkkëram faatoo na toog 4 weer ak 10 fan, li ñu tuddee téññi wala hidaat? Góor nag kenn condamné ko. Sa jabar faatu na léegi, rob nañ ko, bu la neexee demal dugg léegi nga see kële. Maa ngi jégalu, du ñàkk kersa, waaye xeet yi dañoo bëri fii, ñëpp dégguñu wolof yi set, moo tax yenn temps mooy xaañ, du ñàkk teggin ci man. Lu tax l'islam may góor teggil ko garde-fou bi, jigéen ñu tegal ko benn garde-fou? Sa jëkkër faatu na te gis nga ku la bëgg nga bëgg ko, ñu ne toggal 4 mois 10 jours. Ndeke yow lii ci kéemaanu alquran la bokk. Dafa am lu jigéen am te góor amu ko, te science doxuloon ba feeñal loolu. Yaramu jigéen dafa am lu ci nekk ñu ko dee raafa. Raafa te góor amu ko wala néewle na ko lool. Te raafa buñ ko booleeg raxma mooy jur li ñu dee mis-mis. Moom de mi ngi foo di mis-misal rek, lekkul, mi ngi jooy rek, mi ngi foo di mis-misal. Bu sëggee rek, boo tuddee diw rek mu mel ne léegi mu dee. Mis-misal boo boolee yërmande ak ñeewent mooy jur mis-misal. Te mis-misal ci yaramu góor du dara, dana juddu léegi dee léegi. Te mis-misal boobale moom mooy duy naqar. Ay cellule la, yéen ñi jàng, ay cellule la, ay ferñeent la, ay tooke la, ay dangar la ci biir yaramu doomi adama. Bu nit dee léegi te jigéen xam ko rek, ni kooku toll ci moom, ferñeent yooyu noonu la ñuy dëgëre. Te deewu jëkkër ni mu sore ci jigéen, bu ndeyam ak bu baayam yeggul foofu la. Déedéet, maslaa rek. Waaye borom kër gu faatu te muy borom kër gu doonoon borom kër, ni muy mel ci soxna kenn mu la ko nettal. Jigéen ferñeentam yooyu ñu dee mis-mis wala mis-misal, te muy juddoo diggante ñeewent ak yërmande, ba Yàlla mele la ko Seydina Muhammad, raufun rahimun, ca laqad jaakum. Jigéen bosam saa su duyee naqar, pour benn ci cellule yooyu daal di dee, ba jigéen mën a débarrassé wu ci naqar bi mu nekk, mi ngi dund 129 jours, 129 bés, mu tolloog latif te mooy 4 mois 10 jours.
Ba Alquran di wax li, est-ce que science yegsi na fi? Est-ce que microscope amoon na? Amuloon. Scanner yi, est-ce que amoon na? Jumtukaay yi ñuy boole nii dugg ci laboratoire yi, médecin yi, ndax gisoon nañu lii jamono yooyu ba di ko wax? Ndax gynécologue yi gisoon nañu lii ba di ko wax? Ndax ñi nga xam ne ñoo jàng morphologie, morphologie ak cosmologie du benn. Ñi jàngoon morphologie, est-ce que gisoon nañ li? Gisuñ ko woon. Te Alxuraan wax na ko 1000 at ak 400 at ñu soog a gis li. Ndeke li tax ñu toogloo jigéen 4 weer 10 fan, ndeke mooy 129 jours. 129 jours yooyu, tooke boobu ñu tuddee mis-misal, tooke dangar boobu ñu tuddee mis-misal, muy judd diggante raafa ak aatifa, ndeke 129 jours lay dee, mu tolloo 4 mois 10 jours. Yàlla na ci Alquran: wallazina yatawaffawna minkum wa yazaruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Lii lu ci nit mën a waxati? Kon jeex na tàkk. Te mooy tolloog latif 129. Te ñaari latif moo tëdd ci biir rahim. Latif 129 la, 129 fois 2, ah, moo jël jot 258. Ñaari latif moo tëdd ci biir rahim. Moo tax ñu ne bu jigéen nekkee di ko ëmb, mu bañ a des ci matu, bés bu nekk na def latif 129. Ni mu ëmbee ci jàmm, dina wasin ci jàmm. Noonu la même kuy yaradal, bu koy zikkar, Yàlla def ko ci musal. Kon benn ngoog lii ma bàyyee ko Baladul Amin, bu ëllëgee ñoom ñu dugg ci laboratoire yi, gën ko diagnostiquer, gën ko décortiquer. Yal na Yàlla fay Yàlla. Ma ñëw ci ñaareel bi ci miracle yi nga xam ne moo nekk ci Alquran ba muy wax ba tey jii, am na yoo xam ne jamono mënuñ ko dégg. Benn bi mooy économiste yi, yooyu ñu def science éco. Bépp réew moo xam ne benn mbir la jël def ko muy wéeruwaayam, bu mbir moomu échec, réew ma échec. Def leen poulailler tuuti, ngeen def maraîchage tuuti, ngeen def élevage tuuti. Bu ci échec ba échecul, nga jaay ci jëndee ko bële, sa réew mun a équilibre. Bul def gerte kese, defal dugub. Bul def dugub kese, defal ay légumes. Bu dugub bi échecgee, nga jaay ci gerte gi, jënd ci dugub bi. Bu gerte gi échecgee, fekk nga am dugub, nga jaay ci dugub bi, jënd gerte gi. Gerte ay xeetam la, am na copp, am na law, xeetalal. Nawet bi, bii baax na, bii baaxul, bi baaxul nga daal di ko amee ca ba baax. Yaa ngi bay dugub, am na suuna, am na saaño, am na basi, am na feela, am na njaxnaat, am na kongo saane. Lii ay xeeti dugub la. Na nga xeetale, béyal bii Saalum, nga béy bii Kajoor, nga béy bii Bundu, nga béy bii Bawol, béyal bii Fuuta. Bu ñuy baaxlee, ñee baaxle, réew daal di duunuun. Bu ñuy bonlee, ñële baaxle, ñii daal di sedd ñële. L'islam andi woon solution bi ci 1000 at yu jiitu woon. Fan la ko wax ci Alquran, ci suratu Yusufa, ne yaa baniya, yéen samay doom, yéen a ngi jëm Égypte di seeti Yuusuf, di wuti njëriñ. Samay doom, bu ngeen yeggee ca dëkk ba, laa tadxulu min baabin waahidin, bu leen duggee benn bunt. Bu tremblement de terre amee, ngeen bokk de, bu leen def loolu. Bu volcan amee, ngeen bokk de, bu leen def loolu la. Ngeen jaar ci benn bunt, agresseurs yi gis leen, nangu seen alal, bu leen def loolu. Ngeen dem ñu xàmme leen, jël leen, def leen ay esclave, bu leen def loolu. Ñii nañ duggee penku dëkk bi, ñii duggee sowu dëkk bi, ñii duggee bët saalum, ñii duggee bët gànnaar. Laa tadxulu, bu leen dugg, min baabin waahidin, ci benn bunt, waaye wadxulu, dugg leen, min abwaabin mutafariqa, ci bunt yi li mu bunt yi teqale ko. Kon li benn la ci ñaareel yi ma doon tànn, muy miracle nekk ci Alquran. Kon bépp réew moo xam ne yaa ngi bëgg a avancer, bul sukkandiku ci pétrole, bul sukkandiku ci gaz, bul sukkandiku ci uranium, bul sukkandiku, bul sukkandiku, bul sukkandiku. Loo am rek na nga sàkkale nañ ci wetam, ndax loo ñàkk ci li nga mun ko dabaatal ci lële. Waaye boo wéeree sa lépp ci lenn rek, Bu yàqoo, réew ma day ndóol. Borom doole bu ragalu Yàlla dafa lay utiliser moom sa suuf yëpp. Bu ëllëgee say sët bu ñëwee ñuy ceeñaatu. Ceeñaatu mooy lan? Mooy kër goo xam ne motalewul. Bu sa yaram duggee, say tànk des ci biti, loolu dafay jur jàngoro. Wala nga lekk doo regg, wala nga sol doo mën a ne dung. Kon yéen ñii def sciences éco, Alquran mi ngi wax ak yéen: laa tadxulu min baabin waahidin. Bu leen choisir benn mbir, lii mooy doon njëriñ, def leen ci def leneen lu mel ni moom. Bu bii antu la bala daal di antu. Yàlla na Yàlla déggaloo Yàlla. Ñetteel bi ci li ñu tànn mooy ndeke ni nit amee góor ak jigéen, mala yi ni ñu amee góor ak jigéen, nga ne ganaar ne seq, nga ne béy ne sikket, nga ne xar nga ne kuy, nga ne nag nga ne yëkk, nga ne gëléem nga ne gëx. Ni ko nit amee, ndeke gàncax gi noonu la ko amee. Ñi def science naturelle, ñi def agriculture, xamuñ ne gàncax am na fu ci nekk góor, am na fu ci nekk jigéen. Bu defee tóor tóor, digg ba da ngay gis lu funki mel ni comme daal, ah, moom la arab naa mibyat. Am na yu ko tiim comme ay bant wër ko, nga foog ne rafetal la. Bopp ba daal di funki tuuti, dafa am pepp yi ci nekk, moom la ñu tudde mutuk. Mooy lu góor a foog mu toj tuuru ca ndaal ba, mu soog a formé doon doom, ñu soog ko lekk. Allahu akbar. Yéen ñu def science naturelle, dellu leen ci laboratoire ngeen gis ko. Moo tax dangeen gis nga witt doomi mango nii mu neex, nga wittaat beneen ci wetam mu weex. Lu tax? Mooy gunóor wala yamb moo doon naan jus ba mu ca tongee, pepp góor gi jàpp ay tànkam, mu naaw dem ci mango ga, pepp yooyu daal di wàcc dugg ci jigéen a boobu la garab. Mi ngi jëlee pepp ba ca daqaar ba, yóbbul ko mango ba. Kon yaay ba mango la, waaye baay ba daqaar la. Kon te lii ba ko Alxuraan di wax boobu science yegg seegul fi. Yàlla moo ne wa arsalna riyaha lawaaqiha. Mu ne arsalna, ñun ñoo yebal riyaaha, ay xeetu ngelaw, lawaaqiha, ngir mu tëb, bu góor bi daal di tëb, bu jigéen bi, mu doon benn meññant ngeen lekk. Boobu ñu yem ci la foofu, mu bàyyi loolu, ma ñëw ci waxtu bi jot na. Cheikh, jotagul, maa ngi taxañ rek de. Ah waaw, wax naa ñett, moo ñëw ci ñeenteel bi. Mooy Cheikh Ibrahim mi ngi doon wax jikko yi, waaye ndeke jikko yi mi ngi yàqoo ci biir yaay yi. Balaa xale bi judd fa lay nekkee naankati sàngara. Balaa xale bi ndeke fañ ko ëmb fa la baaxee, fa la bone. Xale bi ndeke mu doon fenkat bañ ko ëmbee la. Xale bi doon ingénieur fañ ko ëmbee la. Xale bi doon technicien, xale bi doon cosmologue, xale bi doon géologue, xale bi doon président, xale bi doon ministre, xale bi doon sëriñ, xale bi doon waliw, xale bi doon fenkat, xale bi doon wurujkat, xale bi doon workat, ak loolu anglais naan pickpocket. Pickpocket mooy bu ñu demee ci làmb ga, ñëpp ñu ngi seet mbër yi, waaye moom mi ngi seet poos yi rek, ngi seet poos yi. Moom na laal kii bi, pocket bi rek, aha, dem na, moom seetul dara ci làmb bi. Nit ñaa ngi làmb ci ñuy bëri, moom mi ngi làmb ci poos yi rek. Moo tax ñoom ñoo xam turam pickpocket. Jeex na. Ndeke foofu lay baaxee, foofu lay bone. Danaa ci andi ay exemple, waaye nag tey na ngeen ma may ma tudd ko ci ñu dul ay jullit, ba mu des yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax tey yéen génération bi yéenay dem jottali ji l'islam. Bu ngeen leen waxee Cheikh Omar Fouti Tall, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, wala ngeen wax Xayrul Xadim, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, mun nañ leen weddi, xamuñ ñooñu. Waaye ña nekk ci ñoom te ñu xam leen, tudd leen ñooñu. Ok Cheikh, jërëjëf. Maa ngi nuyu sama mbokk journaliste yi. Mooy alal googu Ñii ñoo tax alal googu ma amoon ko. Dee moom laa doon nettali ci jumaa ji. Ca Hollande la. Am na ku fa tuubi yàggul ci seen parlement yi. Dafa doon xas l'islam rek. Dafa doon xas l'islam rek. Ñu ne kii nañ ko ñaanal benn Yàlla faat ko. Ma ne ëpp naa def. Li président Égypte bi doon wax, laa taqtulu usuda baladikum wa taakulakum kilaabu aadaikum. Bu leen rey seen gayndey réew, seen xaju noon yi màtt leen. Ah, bu leen rey seen gayndey réew, seen xaji noon yi ñoo màtt leen. Ma ne kii buñ ko ñaanal mu dee, nañ ko ñaanal mu doon soldaaru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu tuubee amagul at. Boo gisee nel fondang bi mu def, waaye da ngay foog ne vedembil rek la. Dafa weex, dafa weextal. Ñu naan ko yuran femme, peut-être danañ ko dugal ci. Dafa am foyer yu bëri yu jaxasoo foofu. Ndeke lii ñu ngi koy jël fi ñu toll. Ndeke ñu ngi jël yi, ñu ngi déglu kàddu yi, mu yéem leen lool. Ñu koy jottali ci xeet yi, di ko jot, di ko jottali. Foyer yi bëri yu jaxasoo woon, ñu gis ñu dellu, ñu bëri daal di tuub. Ba ñi bindoon téere di xas Seydina Muhammad, ñu bindaat téere di ko tagg. Kooku bokk na ci. Kooku bokk na ci. Ñu ne dajale nañ benn addiya boo xam ne kaawteef la, dañ la ko bëgg a yónnee nga dimbale kooku. Mooy li Cheikh doon nettali sànq, waaye ñii laa koy gërëme. Bu lool ñii ci ndimbalu Yàlla, ci mbaaxu Seydina Muhammad, sama kàddu yegg fa du yomb. Waaye ñii fu sama baat yegg te ñoom ñoo ko yeggil fii ba Ottawa ci Canada, ca Sydney di Australie, ba Tokyo ci Japon, Moscou ci Russie, ba ci Nouvelle-Calédonie, ba ci Nouvelle-Guinée, ci réew yooyu nekk ci océan Pacifique yépp, ñii ñoo ko fa yeggal. Démb dafa am kuy woote bay jooy ci réew yooyu ne demoon naa ba sànku, waaye yaa ma dellu saat ci lislaam. Waaye alal googu man nan laa koy lekkee? Ñaata xale ñoo dugg gaal tey, seen bàmmeel mooy jën lekk na leen bu yàgg. Seen yaay ngi fi dindi seen takkaay yëpp di ko jox ñaankat yi ngir ñu ñaanal leen, te kooku du delsi. Ma amoon ci naqar bu métti. Boo maa ngi jàng benn ngelaw bu ñu tee Librador. Ngelaw loolu daf doon jóge ci Alaska, ñoo jaar ci îles Canaries, ci wetu Las Palmas, jaar diggante Maroc ak Gibraltar ci Espagne, jaar boori Ceuta Melilla. Moo doon jaar ci kaw Annaba, Constantine, Wahran, moo doon jaar ci kaw Tunisie, jaar ci kaw Libye, jaar ci kaw Égypte, di tuur fële ci golfe bi. Moo doon yóbbu guus guus bi. Léegi nag guusatul, dana ñëw, dana lewet nii, waaye duy sotti ndox. Sama benn thèse, ñu ne naa dem def recherche ci ngelaw boobu. Ma nekk ci bateau bi di def, di seet ngelaw bi, lan moo tee léegi dootul circuler ni mu doon circuler, jaww ji naka la koy jongle, couche ozone bi nanga. Maa ngi bind fi ma nekk ci kaw bateau bi, ma seen benn ñuul ñuul ci biir géej gi. Ma xool ko, xool ko, muy ay nit ñu ngi ci lu bari muy tëmb di def nii. Ma ne commandant bateau bi, gis naa dara, I see something, am na lu ma gis fële. Ah, mu ne ma we can go, mën nañ dem ñu seet ko. Ma ne kon nañ jël degré 60, kon ci liy ñëw Afrique, angle bi, ndax triangle 180 la, angle bu nekk bu 60 la, 60 fois 3. Ah, ok. Léegi ba ñu seeree rek ñu daal leen fekk, ndekk def nañ semaine ci kaw, lekk ñu naanu, seen yaram dafa dem ba xaw a weex mel ni. Maa ngi yore jumelle bi wala longrine bi di ko xool, seen tuñ yi da ngay foog ne yaa jël perkal teg ci, ndeke lekk ñu naanu. Bàyyi nañ seen bitig yi fii ci Sénégal, bàyyi nañ seen gétt yi, bàyyi nañ seen tool yi, bàyyi seen deeg seen bàyyi na ñu ngi dem wuti teraanga ngir ñëw teral seen waajur. Ma ne ko na seere, waaye dañu ñoo seen ñu kontaan ba ñoom ñëpp ñu bokk job xaar rek, ndek poids bi demee na côté gaal ba. Balaa ñu yegg ci ñoom kenn desatu. Capitaine ba mooy capitaine, mooy kilifay gaal ba rek, ne semaine ñu ngi ci biir ndox mi, lekkuñu naanuñu.
Am na ñu dee ba ñu sànni leen ci biir ndox mi, ñoom ñoo naroon a mucc, moom kenn moo ci mucc ko, moom dafa mun ndox. Du jàmm muy ñëw ni wala muy lébu. Yal na Yàlla fay leen. Lii ba léegi bu ma ko xalaatee li Cheikh ba du ma mën a lekk, du ma mën a naan. Ay mbokkam ñu ngi naan mi ngi toog Europe di bànneexu rek, mi ngi ñu bàyyi fi. Fekk kooku jën lekk na ko bu yàgg. Ñii ñu ngi ci prison yi ñu tëj leen. Seetal diggante Tunisie wala diggante Ijdabiya ci Libye wala Benghazi, balaa nga yegg Lampedusa, géej gi nii lay def. Mooy foofu avion bi bëggoon a daanu te ma koy nettali. Wala diggante Lampedusa ak Malta, seen capitale di Valletta, géej gi nii lay def. Turbulence bu metti moo fa nekk. Lu ko tiim mun nga daanu, lu fa jàll mun na la suuxal. Xale dugg ci loo xam ne bu defee ni loxoom laal géej gi. Balaa ñu ma koy andil man, Yàlla xas na ma leen jox yéen. Dimbale ngeen ma ba du ma tàllal sama loxo nitu àddina yi. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Peut-être bu dul woon yéen ma dem di yalwaan ni sëriñ si yëpp di def, di bind ay lettre, di wut ay passeport diplomatique, maa ngi cant, maa ngi ziyaare, maa ngi gàmmo, maa ngi màggal. Waaye xew bu xew man maa dugal sama poche def. Bii de laa mosagul def bii. Te ñii dama ànd ak ñoom ci tàggat bu métti, entraînement bu métti lay ànd ak ñoom pour ñu wéeru seen doole yi bopp. Waaye matt sax bu ko nit àndee gàmmo xanaa léegi, waaye man maa koy def. Jëluma dërëm ci kenn, ku ma ko jox sa plaisir yi bopp la. Kon alal googu naka lay ñëw? Xale yooyu ñu ngi fa ci prison yi, ñi ci mbedd bi la ñuy fanaan. Dafa tiislu. Te alal gi lu mu bëri dama ko fiy bàyyi. Damay tëdd sama bàmmeel man kenn, ñu tiim ma naan góor Yàlla ngi ni. Kii mooy góor Yàlla ki tere woon ñële def ko ci poosam di ko lekk ak njabootam. Kii góor Yàlla la? Du góor Yàlla. Góor Yàlla du mel noonu. Góor Yàlla amul doom, fi mu jaar ki fa jaar rek yaay doomam. Kon journaliste yi jaa ngeen jëf, yal na Yàlla fay leen. Sama tomb ñeenteel bi mooy doom bu nekk baaxam ak mbonam ci biir yaayam la nekk. Ma jox leen kenn njëkk ku ñu tuddee Jean-Jacques Rousseau. Xam ngeen ko? Jean-Jacques Rousseau français la, waaye mi ngi juddoo Genève ci Suisse. Mi ngi juddu ay année 1712 la judd. 1712 ci la judd. Mi ngi faatu ay 1778. Ba ko yaayam ëmbee, dafa yéex a am doom. Ba mu ëmbee mu sonn lool ci ëmb ga. Toujours dafay génn di dox ci weti dex bi, di wettili ko ngoox ngooxu mbott yi. Muy seet mbott yi naka la ñuy funkee seen baat yi muy jaune, naka la mbott yi di dàqante, ngoox boobu ni muy neexee. Loolu daf koy fàttaloo métit bi. Bu demee bay yaramam sedd mu delluwaat ci kër gi. Ba mu wasinee benn bés nag, mu jógee Genève ànd ak yaayam ñu ñëw France. Ñu génn di doxantu ci tefes gi, mbott yi tàmbalee ngoox rek mu lay taxaw. Yaayam ne ko lan la, loo gis? Mu ne ko yaay, mu ne ko, mu ne lii man lii lu ma neex la, lii daf may wettili man yaay. Man daal am na fu ma nekkoon, mënatuma wax fan la, mais mu ne foofu daaw ma xiif, daaw ma mar, daaw ma feebar, loo ma bëggoon dama koy am, waaye ngoox ngoox yi laa doon dégg, lii daf ma neexoon. Yaayam ne ko monde boobu mooy sama biir bii. Kon ndeke doom ci biir yaay mi ngi yëg. Seetal yaayam ba mu ko ëmbee, la mu doon, la doon jeexital ci moom di ngoox ngoox yi mbott yi. Tey mi ngi ne mi ngi juddu, yuuram jëli na la mu jëloon ci biir yaayam. Ba moo tax moom li mu bind ci affaire nature néew na ci ko jiitu ko ko bind. Affaire nature, affaire nit, bu nit delloo di nit rek, noflaay gi muy am ak jàmm gi muy am. Moom français yi seen révolution yi ëpp yëpp ci xalaatam lañ ko jël. Na nit ki am ngor, na nit ki am liberté, nañ bàyyee nit ki ni ko Yàlla bindee. Jean-Jacques Rousseau li mu ci bind ndeke mi ngi ko jëlee ci biiru yaayam. Mooy nature bi yaayam doon xool ba mu ko ëmbee ba mu juddoo, moom nature boobu ci la demee ba mu doon li mu doon tey. Te àddina bi yëpp ñu ngi jàng ay xalaatam. Muy benn. Ñaareel bi, moom at bi mu faatu di ay 1778, gannaaw 101 at, muy 1879, am keneen ku judd muy Albert Einstein.
Cosaanam allemand la, waaye dafa mujj jël nationalité américaine. Li mu bind ci lumière, duggante bi ñuy def, roofante bi, ni ñuy xaccante bu lumière di dikk, lan moo tax muy bleu ba ñëw, nga xam ban façon lumière la, buy dem dafa di wàññeeku ba xonq dootu ko gisati. Ana lan mooy def lii? Ndeke bi ko yaayam ëmbee, dafa am lu yéemoon yaayam, mooy li ñu tuddee xuyantaan. Xuyantaan benn gunóor la, guddi lay naaw di signaler ci lëndëm, xuy xamaj, xuy xamaj. Wolof tuddee ko xuyantaan, arab di ko tuddee xuba. Yaayam boo gisoon dafay kontaan di ko xool, ne seet leen, seet leen, seet leen, di ko topp. Dana fexe ba xale yi jàppal ko pour suba bu gisul beneen mu génne bi bàyyi ko ci jaww ji. Ba doom bi juddoo rek, xam-xamam ci lumière la dem. Moom Albert Einstein, gis nga ndeke ba muy jàng lumière bii yéem àddina tey, ñi def science physique, ñiy seet lumière ni muy déplacé woo, ñaata kilométrage lay daw, bi feeñ léegi ñu naan ko tachyon, te ñu gis ko mais xamaguñ ko, xam nañ ko waaye gisaguñ ko ba mun ko utiliser, parce que lumière mi ngi dagg ci benn seconde 300 000 kilomètres, te tachyon moo gën a gaaw. Xam-xam yooyu mu joxe woon, ndeke la yaayam doon gis ba koy jël lumière yooyu moo jeexital ci biir ëmb ga. Ba mu juddoo rek lumière la jàng. Ba mu ko jàngee, kenn jàngalu ko de, jàng ko ci li nekk ci yuuram ba, ci la feeñale kéemaan bi ñuy jëfandikoo tey. Kon ñaara ngoog. Ñetteel ba mooy Thomas Edison. Moom 3 at la def école, ñu dàq ko, ñu ne xel bi neexul. Te moom moo defar lampe électrique, moo defar lampe électrique yi ngay gis, ah, moo ko defar. Phono, xam naa ñii ñoo koy xam, ñoom Soumaré wala ñoom Pape Ndef. Phono dafa mel disque lay am, dafa am levier booy jël, mu am benn lu mel ni dëkk, nga teg ko ci, muy daw di génne son. Ba mu demee la électrophone ñëwee, ba mu demee la magnétophone ñëwee yore ay bande, ba mu demee la CD yi ñëw, léegi clé yi ñëw. Lan moo ñëw léegi? Moom moo révolutionné connexion yi ngeen di def. Nga toog fii, yaa ngi wax ak ku nekk fële Alaska, yaa ngi toog fii ngay wax ak ku nekk Helsinki ca Finlande wala Stockholm ca Suède, wala ngay wax ak ku nekk Oslo ca Norvège. Yaa ngi toog fii ngay wax ak koo xam ne mi ngi ci Manila ca Philippines. Nga toog fii yaa ngi wax ak ku nekk Bandung ca Indonésie. Lii yóbbu baat yooyu ba tey muy yóbbu image, moom moo ko njëkk a def, te 3 ans la def ci école, ñu dàq ko, ne xel bi neexul. Ndekk xel bi dafa ëpp fi ñu ko dugaloon. Lan moo ko may lii? Li ko may nag, ñun dañ ko doon def bañ nekkee xale. Boo maa ngi Dakar fii, xam naa comme sama turandoo lay toll, doomi Cheikh Ibrahima, yal na Yàlla guddal fan. Boobu ñu ngi Dakar fii, dañuy bu almet jeexee rek nga dugg ci waañ bi jël ko. Yenn temps sama yaay dafay teg almet sax, duma bàyyi ba mu jeex, dama ñëw daal di ko yëlëb yëpp, tegal ko fa brin. Léegi da ngay jël ñaari xottu almet, li ci biir ngay génne bu jigéen bi, ngeen bënn fii def ci wëñ, kële bënn fa la def ci wëñ, ngeen dandante ne kële nekk ca bunt ba, nga nekk ci bunt, ngeen di téléphone, ngeen di déggante. Lii lañ doon def, te wëñ kese la woon. Yàlla dogal benn bés moom ku baax ki dafa jot. Waaw. Benn bés moom ku baax ki, yàlla na Yàlla yoon Cheikh Anta Diop, mu fekk ñu ngi ko taf ci nopp di wax loo xam ne ñor na ñorul, ñu ngi wax rek. Mu ne lii lan la? Ñu ne ko téléphone la. Amu ne ma seet, ma jox ko sama bos, mu teg ci noppam, ne waa ji allo, waa ji ne allo, mu ne ah, mi ngi may dégg ko, mu ne ko mi ngi lay dégg. Mu daal di ko xool, affaire bi yéem ko, waaye wëñ bu weex la woon. Xam nga def couleur yi dafa am couleur buy absorbé ak couleur buy rejeté ak couleur boo xam ne moom modérateur lay doon. Ci ëllëg sa mu ne nañ def bu ñuul bi, ñu def bu ñuul bi, ndeke boobu ak bële seen vitesse du benn. Ca gannaaw ëllëg mu andi bu xonq, Mujj gi am na bitig bu nekkoon Grand Dakar, ñu ko tuddee bitig Citec. Boo jógee cinéma El Mansour nga jëm Demba Diop, boo passé tableau Bata, fa la nekkoon. Keroog mu daal di jënd lu takku ci wëñ, na nañ leen jaxase, ñu jaxase leen. Waaye laata ngoon jot da ngay nekk 100 mètres, bu kii waxee nga dégg ko. Mujj gi nag mu ne nañ seetal bu weñ bi findi fer. Ndeke findi fer yi tamit bii jóge ci bobine moo gën a baax. Man xawma fan la amee bobine, moo andi ñu def ci, dafay leer mel ni téléphone. Booba turandoo Cheikh Ibrahim mi ngi yoroon benn taalibe bu nekkoon marché Grand Dakar, dafa doon réparer rajo. Man dama doon gis loolu foofu. Léegi man ma ñëw fa di ko waxtaan, di ko waxtaanam bu mu génn, bobine yi fa nekk yëpp. Xam ngeen li ma bëgg a wax. Aywa, seetal lii, ki ko njëkk a def mooy Thomas Edison. Tey yéen a ngi toog, maa ngi wax ci li mi ngi génn ci jaww ji. Télégraphe moom moo ko defoon. Connexion yii di dem, nga toog fi di bind muy feeñ ci beneen dëkk, ci lii la tàmbale. Ngay door télégramme muy génn feneen. Ngay dugg ci Facebook, Twitter, YouTube, seen chap-chap yu bari yi yépp, kii mooy ndeyu mbind gi. Ñu ko dee Thomas Edison. Moom mi ngi juddu at bi Libéria am indépendance. Kan moo ko xam ci yéen? Libéria moo njëkk am indépendance ci Afrique de l'Ouest. Kan moo ko xam ci yéen gaañi? Ci 1874. At boobu la juddu moom Thomas Edison. Dégg nga, Albert Einstein moom mi ngi faatu 1955, mi ngi am prix Nobel 1921. Wax bi leer na. Da ngeen di fexe am maayin tuuti yéen tamit. Maa ngi leen di tooñ. Jaa ngeen jëf, jaa ngeen jëf. Moom lan, moom yaayam moom tamit ndeke ci loolu la ko Yàlla xiiroon. Dafa gis xale yi di ko def, moom tam mu tàmbali di ko def. Boobu mi ngi ëmb Thomas Edison. Ba mu wasine rek Thomas daal di mel noonu. Ndeke moom tam ci biir yaayam la jàngee loolu. Bi may mujjee ci exemple yooyu mooy Lalande. Lalande mi ngi judd 1732, français la, astrophysicien la, comme Cheikh Modibo Diarra ci Mali. Yal na Yàlla guddal fanam. Maa ngi leen di ñaan ngeen góorgóorlu. Bés jot ñu am fii ci faculté bi section boo xam ne cosmologie la wala cosmographie. Bu ko ragee, wallahi dana wàcc joxe cours fi sabilillah. Loolu dana leen ko temps bu nekk pere na. Ngeen ñaanal ma sama njaboot gi mun a dem tuuti ni Cheikh Ibrahim. Loolu bu amee, fu ngeen ma woo ci université, matière bu ngeen tànn, bu dee histoire la, bu dee géographie la, cosmologie, cosmographie, physique, chimie, du njàng, ndimbalu Yàlla rek la. Allahu akbar. Du jomb bés yi la Yàlla doon waajal, du jomb bés yi la Yàlla doon waajal. Inshallah, yal na Yàlla def la yaa rabbi, incha Allah. Te maa ngi jéggal, maa ngi jéggal. Waa ma bina ba dugg fa haddis. Loolu dong la doon sant Yàlla rek, du ngis talabadan, doon sant Yàlla rek ak won leen fi ngeen toll ci man. Mun naa bàyyi sama néeg, bàyyi sama kurus, bàyyi sama jumaaja, ñëw. Bu ngeen tànnee histoire ñu waxtaan ci, bu ngeen tànnee physique ñu wax ci, bu dee philosophe la ñu wax ci. Ndax baladul amin dafa am lu ma bëgg ci ñoom. Dafa am ñaari ay bànqaasi philosophie, dafa bëri, mais bi ci ëpp mooy idéaliste yi ak matérialiste yi. Ñi nga xam ne gëm nañu lañu gisul, ay àllaaxira, ay aljana, ay yonant, ay nangam. Matérialiste yi mooy comme ñoom Frédéric Engels, ñoom Karl Marx, ñoom René Descartes. Mais ñi nga xam ne ay idéaliste la, ñoom mooy ñoom Socrate, ñoom Aristote, ñoom Platon. Ñoom dañoo sàkk seen dëkk tuddee ko Athènes, mu nekkoon capitalu Grèce. Ñoom li ñu gëmoon daal mooy ay sufiyanke lañ: Yàlla, aljana, safara, yonant, asamaan, malayka, façon yi jikko nangam. Te Alquran dafa bëgg na nit ki équilibre.
Plus kese du joxe courant, moyen kese du joxe courant. Ñoo ñu jël plus kese rek, Yàlla, Yàlla, Yàlla. Te ku baax kii ndeysaan Cheikh Ahmad Tidiane Sy, yàlla na Yàlla taas ci barkeem, dafa ne nañu góorgóorlu bu ñu demee yowmal qiyaamati, bu Yàlla ne maa bind àddina bi, ñu ne ko ñu nit ñoo defar Dakar ak Ndar. Cheikh man bëgg naa ko lool. Dafa am ku ñëwoon Dakar fii, dafa silmaxoon, daawul gis, waaye dafa doon diingat sëriñ si rek. Cosaanam soriwuñu lool, mënuma tudd dëkk bi ngir diplomatie. Dafa doon wër Dakar di def ay tente di xas rek, fu mu jaar ñu daay dagg kuréel si sànni. Waaye buy tekki baasoon Cheikh Tidiane Sy daal di ñoo takkaat baasoon, waxaat Yàlla bi, ñëpp takkaat seen kurus. Cheikh ku sonn ci diina la. Waaye nag Cheikh Tidiane Sy foog mu mel noonu. Kuy sa baay Xalifa Babacar Sy, kuy baam Alhaji Malick Sy, bu mel noonu ñu laaj ko. Moo tax mu ne abuna Abu Bakrin wa in kaana fil qabri radina bi cheikhan ila axiri dahr. Lii moom moo ko wax ci baayam, Yàlla na Yàlla fay ko. Ñoom waa Athènes àllaaxira lañ jëloon, Yàlla, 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 Yàlla. Ñu bàyyi àddina, nangoo fanaan ci woon garab yi, di def ay esthétique, di ko jaamu. Façon yooyu amuñu solution. Saako kese du taxaw. Ruuxu da foog mu am yaram bu mu nekk. Ñooñu daal di échec philosophie yooyu. Am ñeneen ñu feeñ di romain yi, latin yi, ñu def seen capitale mooy Constanta. Tey moom la ñu soppi les Byzantins, moom la ñu changé tey muy Istanbul. Genn wàll gi ci Europe la, genn wàll gi ci Asie. Ñoom tam bañ ñëwee, ñoom ñu sànni Yàlla, sànni ya ruuxu, sànni malayka yi, sànni safara, daal di jël àddina kese, di tabax ay immeuble rek, ay festival, ay théâtre, ay lamb, ay nangam. Ñee Yàlla lañ jëloon bàyyi àddina, ñii ñëw jël àddina bàyyi Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad ñëw, Yàlla na ko déedéet, wabtaghi fi ma ataka Allah daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya. Jëlal Yàlla, jëlal àddina bi, booleel ñaar yépp nga soog a am équilibre. Imal li dunyaaka ka annaka ta'ishu abadan wa amal li uxraaka ka annaka tamutu gadan. Na nga liggéeyal àddina bañ ne da ngay béel, nga liggéeyal yowmal qiyaamati bañ ne suba ngay dee. Moo tax ñu dee ko al baladul amin, dëkk bu wóolu bi, al madinatu munawwara, dëkk bu am lumière. Kon seen turango. Kon li ma bëgg mooy na ngeen nekk ay ministre, nekk ay président, ay député, ay ambassadeur, ay médecin, ay ingénieur, ay professeur, ay docteur. Am leen ay agrégation, am leen ay doctorat. Waaye bu ëllëgee ku ci ngénte tuddaat leen ko. Sumil costume bi nga sol sabadoo tudd ko, wala solal costume bi sax nga tudd ko. Ku ci dee sangal leen ko seen bopp, ku ñuy jullee jullee leen ko seen bopp, ku ngeen di rob wàcc leen rob ko. Na ngeen boole lu Yàlla ak lu àddina bi ci ngeen di yeggee fi ngeen jëm. Wa sama rafa'aha wadal mizan. Lii laa bëgg ngeen def. Kon Lalande mooy astrophysicien la, astrophysicien la, français la. Moom tam ba ko yaayam ëmbee, moom moo njëkk a bind ci biddiw ñu de comète, COMET, mooy biddiw bi am genn gu gudd gi, da ngay foog ne faare oto la. Boo jàngul kii pour gis ko du la yomb. Am na buy jaar ci wetu suuf si par 75 at yu teg tuuti, 75 ans ba 76 ans lay jaar ci wetu suuf si, bu demee dootul dikkati ba loolu. Ci ay année 86 man lañ yebaloon pour ma dem Nouvelle-Zélande mën koo observer. Awa ndax ci côté sud bi la doon jaar, ci côté bët saalumu suuf si la doon jaar. Ma dem Australie, fekk pour nga gis ko da ngay dem ba ay degré 66, da nga koy gis mel ni oto buy ñëw. Noonu la meloon ci asamaan ji. Par 75 ans yu teg ay weer, mun nga ne 76 ans boo ko arrondir lay jaar ci wetu suuf si. Ñu ko tuddee comète Halley. Halley mooy ki ko njëkk a gis ba siiwal ko ci suñu jamono ji, anglais la woon. Moom xam-xamam ci yii la dem. Ndeke lii ay milliards am moo nekk ci jaww ji. Ñun buñ ko gisee ñun dañuy tiit, lii lan la, mbaa du musiba? Fekk déedéet, moom comme jant bi la, comme weer bi la. Planète yi lu mel ni ay Vénus. Maa ngi lay ziyaare, ma turandoo soxna si. Yal na Yàlla fay la. Man maa ko tuddee noonu, mbub mi moo ma ko solal. Loo jur yàlla na tekki, loo jur yàlla na barke. Jërëjëf.
Moom dafa def étude yu yaatu ci Vénus, def étude yu yaatu ci Jupiter, def étude yu yaatu ci planète Mars. Waaw, moom ndeke li ko may loolu moom tamit ba ko yaayam ëmbo, bu ko loolu bu ko jum rombee jum, ñun bu ñu jum rombee dañuy muucu, subhanallah, lii la, subhanallah, ndax ñu ne biddiw bu fàq la, biddiw bu fàqee yow da nga ko nettali. Nga xam ne biddiw bi ñu gën a jegeñ mooy Proxima, après jant bi biddiw la, waaye biddiw yi ñu gën a jegeñ jant bi ci la bokk. Bu yéegul wàccul 149 millions kilomètres la, bu yéegee na dem 152 millions 600 mille, bu wàccee dana gën a jegeñ ba doon 149 bi mu wax, bu yéegul bu wàccul 150 la, bu yéegul wàccul 150 millions kilomètres la, waaye dana yéeg ba doon 152, dana gën a wàcce ba doon 149 mille 600 mille. Moom ndek yaayam loolu la doon observé par guddi, mujj gi muy jël lu mel ni kurus, ah tey de ñett ñett moo ma romb, ëllëg juróom moo ma, ba mu amee doom rek, doom bi mooy Lalande boobu moo doon astrophysicien bi comme Cheikh Modibo Diarra. Waaw, kon ndeke doom mi ngi réussir ci biir yaayam. Ah, nga dem di sàcc, bu doom ba juddoo sàcc lay doon. Yaa ngi ci biir néeg, yaa ngi ëmm, ngay xuloog sa waay rek, yaa ngi xeeñ ay waasintóor. Ah, bu doom bi tamit juddoo, macha Allah, du nangoo sangu mukk. Waaw waaw waaw, noonu rek, noonu rek. Alquran ci miracle am dafa ne wa kul qul qul kullun yaamalu ala shakilati. Qul, jottalil Muhammad ne kullun, ku mu doon ci mbindeef yi, yaamalu, dina jëf ci biir àddina bi, ala shakilati, ca la mu sosoo ci biir yaayam. Kon ndeke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa doon fekk yaay Khadija, mu ne ko yëkkatil biir bi, yëkkatil kii bi mbuum na mu yëkkati. Yonent bi jël lat ko lañ def ci biiram, teg loxoom ne ko ja gan gi jàmm nga fanaan. Mu ne ko ah yonent bi, yonent nga de, waaye jàmm nga fanaan ci sama biir bi. Mu ne dama koy nuyu, sargal ko, di ko tatagal, ne ko adduna baa ngi fi, maa ngi koy ñaanal Yàlla mu doon kilifay jamono. Waaye ba mu juddoo mooy Fatimatu Zahra, shérif yépp mooy seen maam, mooy maamu Abul Abbas Ahmed bun Muhammad bun Muxtar as-Salimi at-Tijani, waaye mooy maamu sultan salatin awliya Cheikh Abdul Qadir Jilani qaddasallahu sirrahu. Yonent bi amul benn sët bu ñu mun a joxoñ, te am na ñeent doom yu jigéen: yaay Zeynab, yaay Umu Kalsum, yaay Ruqiya. Am na doom yu góor, waaye doo dégg, doo gis njabootu kenn bu du yaay Fatimatu Zahra. Ndeke bañ ko ëmbee ci la neexee. Turam dëgg-dëgg du Fatima. Fatima mooy ku ñu feral, daawul gis mbërëg te dafa doon am doom. Bu wasinee du gis gësin, day jàpp julli. Ñu di ko Fatima ku ñu feral. Waaye yaay bi ak papa dañ ko wutaloon tur, kala tuddee ko Zahra, kala tuddee ko Batul. Kon dégg nañ ko. Awa, kon lii doom bu nekk ci biir yaayam da ngay fexe di neexal yaay bi. Yenn temps nga ñëw te doo ñëw ma bësal la sa tànk, nga bës ko tuuti. Yenn temps nga dem bitig ba jënd poti sardi, ma lii dafa sicc de, nga ne ko dinaa ci def tuuti nangam, am loo ci cappa-cappal. Léegi buy lekk nga ne ko ubbil sa gémmiñ, kii ko tuuti. Doom bi bu doom bi juddoo day doon ko am charme. Ni nga doon toppatoo yaayam, doom baa ngi ci biir di bëgg, doom baa ngi ci biir di bëgg, doom baa ngi ci biir di jaayal. Gisoo am na doom yoo xam ne boo leen bëggee def écho du ñu nangu. Boo tegee écho yi mu daw jëm fii, boo teg, parce que ki muy doon su bëggul ñu xam ko te ñëwagul. Ku ñu xam foo jëm doo yegg si. Moo tax Seydina Muhammad moo tax Seydina Muhammad ne istainu ala qadaa'il hawaaj bil kitmaan, seen fajug aaju na ngeen ci dimbale ko di ko nëbb. Fa inna kulli zi ni'ama mahsud, képp ko am xéewal am nga ku lay añaan. Bul ko doon, bul yegsi. Ki la bëgg a mooy sax bu mu ko am. Loolu ne passé na kañaan ko kanci kanci la. Boobu tam ma bàyyi leen ko, ma wey ci beneen ko mi ngi bëgg a guddi. Cheikh Ibrahim, li des bareetul, 10 minute moo des, kon ma jéng ko. Bi ma ciy teg si, waaw, bi ma leen di tegal mooy ci meew la. Ndeke meew yépp Ndeke lu nekk suukar bi doxal yaramu nit wala yaramu mbindeef, suukar bi mooy tax bët di gis. Xol moo koy defar jox ko globule rouge yi. Dafa am globule blanc, am globule rouge. Globule blanc yi ñooy militaires yi, lu dugg te baaxul ci ñoo koy xeex ànd ak moom dee. Globule rouge nag mooy transporter yi xol di joxe di ko yóbbu ci cër yi. Hémoglobine, globule rouge yi mooy li ñu tuddee karatu damawel xamra. Suukar bii mooy tax bët gis. Bu ko bët amatul dafay cataracte, dafay silmaxa, dafay bémpeñ. Bémpeñ mooy lu la jegeñ nga, lu la jegeñ doo gis, lu sori ngay gis wala nga xetembe. Suukar bi moom la xool di jox globule ne ko yóbbul ko nopp mu dégg. Suukar bi moom lay jox ne ko yóbbul ko làmmiñ ngir mu wax. Suukar bi yóbbul ko bale yi. Butit dafa am ay milliards bale. Li may wax nii, virus yaa ngi dugg, bactéries yaa ngi dugg. Waaye lu tax du ma feebarloo? Dafa am bale yu nekk ci biir doomu aadama. Booy nelaw ak boo yeew ñu ngi bale rek. Subhanallah, ñu ngi bale di génne. Tant que butit amul gaañu gaañu, doo mën a am jàngoro boobu la. Ndax ñoom booy nelaw tam ñu ngi bale rek, nawet, noor, cooroon. Lool li mooy jox ñooñu tam benn suukar. Suukar bi ci bët la jëm, suukar bi ci nopp la jëm, suukar bi ci yuur la jëm. Ndax yuur dafa am ay trace. Lii hexagone la, lii triangle la, lii rectangle la, lii carré la. Benn bu nekk rek ni mu rëddoo noonu dafay soxla nangam ci suukar. Suukar yooyu am na bu ci tudd sucrose, am na glucose, am na lactose, am na maltose. Yi ci jamb suukar lay bawoo, yi ci betterave lay bawoo, yi ci meew lay bawoo. Moo tax doomi aadama ñu mu doon maître bu àddina bi. Doomi aadama tëgg weñ mu naaw, ñu tuddee ko avion. Doomi aadama aj satellite ci kaw di seet li nekk ci biir géej, xam fan la jéem toll. Doomi aadama ci la jëlee gaynde ak ñàngam dugal ci grillage bi di fayu di ci dund. Doomi aadama ci la tàggatee ñay, ñay tàllal njoxam nga toog ci mu teg la ci kaw. Ci la doomi aadama wullee gëléem, bënn bakkanam def ci weñ, bu ko suucee mu toog, mu war mu suuc ko mu jóg. Doomi aadama ci la jaan màttee nit mu daal la pikiir. Pikiir bii moo la def tétanos, pikiir bii moo la fajaat, te yëpp benn benn puso la. Puso bii moo la jam nga am tétanos, puso bii jam la dindi tétanos bi. Kan moo def loolu? Nit moo defee télé yi ñuy waxee nii. Suukar yu bari yooyu ndekk amul ci benn meew bu dul doomi aadama. Ndekk jur benn façon suukar la am, moo tax jur du yàgg ba mu wax. Ak lu mu miin doomi aadama càkku dafay toppandoo. Te li koy gën a gaawal waxal mooy jox ko meewu nit. Golo lu ko gën a niroog nit amul ci àll bi, waaye mun ta wax parce que suukar bi nga xam ne moo ko war a wax loo nekkul ci yaramam. Yàlla wax ci Alquran ne lii leen umb te xamagu leen ko te da ngeen ko xam si, wax naa ko Muhammad ci Alquran: wa inna min al an'ami la ibra nasqikum mimma fi butunihi min bayni farasin wa damin labanan xaalisan saayixan li sharibi. Allahu akbar. Ne bu jur yi xaalisan raxul dara, waaye meew bu nit saayixan dafa rabbaajoo. Léegi la ñuy soog a xam rabbaajo mooy lan. Léegi la ñuy soog a xam lan mooy rabbaajo. Ndeke rabbaajo mooy am na lactose, rabbaajo am na glucose, rabbaajo am na maltose, rabbaajo am na lactose. Ndeke doomi aadama meewam dafa dajale mboolem suukar àddina. Li nga waroon a jëli ci betterave mi ngi ci meew yi saay. Li nga waroon a jëli ci jambu suukar mi ngi ci weenu yaay. Li nga waroon a jëli ci jaxato ba, ci kànja ba pour nga màgg, lépp def naa ko sa weenu yaay. Kon mbokk yi, du ñu bàyyi xel yaay, du ñu bàyyi xel baay. Firawna ak mbonam gi yëpp garantem ndeke moo nekkoon yaay. Firawna rey na 10,000 nit ak ñaar ngir neewoon nañ ko dana am ku juddu ci israéliens yi, sa yàqu nguur ci moom lay bawoo. Muy rey ba rey 10,000 liir ak ñaar, waaye taxul Yàlla bàyyi ko. Dem na bay dóor dënnam naan: alaysa li mulku Misra wa haazil anhaaru tajri min tahtiha fala tubsirun.
Fleuve Nil bii ci sama sago lay daw. Wa ana rabbukumul aala, bu Yàlla amee man maay bi kawe. Yàlla bàyyi ko fi. Ba Moussa demee di wax ak Yàlla ci moo Sinaay, mu ne ko Yàlla, dëgg moo neex Yàlla, dëgg yow sa logique man xaw ma ko. Firawna ak mbonam bi, seetal li muy def, mi ngi faat bakkani rek. Yàlla ne ko da ngaa bëggoon ne injustice la. Mu ne ko ah, loolu nag mënuma ko. Mu sëgg, mu ne ko loo bëggoon? Mu ne nga alak ko, nit ñëpp am jàmm. Mu ne ko Moussa, mu ne Firawna ngërmande yaayam la àndal, dafa fonk yaayam, dafa bëgg yaayam, dafa fullaal yaayam, dafa jëriñ yaayam. Mu ne tànk bàyyiwul lool kenn mun ci moom dara. Moussa ñëw na, xam naa moom it muy ñaan dëddale. Yàlla na Yàlla musal ci dëddale gaañi. Danañ dugg diggante jëkkër ak jabar ba dootuñ bëgg a gisante. Danañ dugg diggante ñaari xarit ba ñu bàyyante, sëriñ ak taalibe, ay soppe ba dootuñ bëgg a gisante. Dana jël nit ba nga jël buum def sa baat rey. Dana duggal diggante nit ak sa bakkan ba nga jël poson naan. Dëddale, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moussa ñëw na Yàlla, comme li intérêt jaam bi la, yow Yàlla na nga teqale Moussa ak yaayam. Te moom Firawna bu ñu andi woon ndékki dafay andil yaayam, yaayam di ndékki mu koy waxtaan, yaay ji di ree di ree ba biiram fees. Bu desee mu daal di lekk, bu desul mu ñiitaatu. Bu añ jotee mu defaa noonu, reer jow mu benn bés na ñëwul, yaay bi ndékkiwul. Añ ñëw, yaay ji dem ba bugg a dee ngir xiif, daal di jël dokkoom, dokkoom mooy yatam, ba ñëw Firawna fi mu toog. Mu ne ko Firawna, mu ne ko waaw. Mu ne man de lekkuma ba léegi. Mu ne tax lekko? Ndekki ñëwul? Mu ne ñëw na kay. Añ ñëwul? Mu ne ko ahankay. Mu ne ko lotee lekk? Mu ne ah, li nga doon def kat laa gis dafa toog, yaa ma doon wettali may lekk, bu ma pare nga daal di ñiitaatu bool mu neex ma lool. Eh, mu ne yaay, man maa ngi ci jotaay sama nguur tey, gisoo fii yëpp mu ngi fees ay ministre, ay attaché de cabinet, ay nangam, ay nangam, ay nangam. Ah, mu ne ko Firawna, man ngay wax nguur, 9 weer yi ma la ëmb, wasin nga sa laytaay ya, li nga doon def ci kaw lal ba, tojal yi, tojal nangam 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 nangam. Mu gestu ne ko cim, man ngay nettali yu ñaaw yooyu. Mu ne ko man ngay ne cim? Mu ne ko mun bàyyi naa la Yàlla. Mu ne man maa Yàlla boobu. 3 fan la ci des mu daay des ci géej gi. Nii la Firawna alko. Bitig bu fees nga jékki-jékki mes dara nekku ji, ak way jur la. Nga fàllu ñu daal la wàccee, ak way jur la. Nga dem examen ñépp am nga ñàkk ko, ak way jur la. Nga am nekk transporteur bu mag, jékki-jékki ngay louer taxi, ak way jur la. Képp ku fooyee ndeyam ak baayam, àddina fooye la. Sa yaay ñëw ne la doom, sama ween bi dama ko làmb de, am na benn pepp, nee nañu cancer la. Ah yaay, loolu ëpp na de. Ah ëpp na kay, ween bii nga nampoon de, ñaata la yaay? Mu ne 1 million la ñu wax de. Nga ne ko maa ngi koy lijjanti léegi, ma andi ko balaa ngoon. Nga génn am ko la téléphoné, dama am gàmmo balaa bés ba, dama bëgg nga peinture kër gi yëpp. Nga dina 1 million bi jox ko, nga bàyyi sa yaay, cancer rey ko. Amoo Yàlla, amoo Seydina Muhammad, doo deete toroxo. Buñ bindoon kaamil yëpp du la jëriñ. Ndey ak baay ku la ci raw, raw na la ci lépp. Bu baay bi dama koy bàyyi ba beneen, comme wax naa bu yaay bi. Jumaan yaa di bëgg ngeen mbaa. Yal na Yàlla fay leen. Comme Cheikh Ibrahima sant na leen, moo tax ma daal di doyloo loolu. Gis naa seen taxawaay, samay bàjjen, samay yaay, samay jigéen, gudd fan ak wér. Lu ngeen jur Yàlla na tekkete barke yoomat Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tomb bi may mujjee mooy diina l'islam dana wër àddina ndar képp, monde bi yëpp danañ ko islamiser. Waaw, Makka rek la feeñoon. Seydina Aboubacar ci góor ñu mag ñi, Aliou ci xale yi, Bilal ca ña ñu defoon di jaam, ca Khadija, ca Seydina Muhammad, juróom képp la woon. 2050 dina fekk l'islam yegg ci milliards yëpp leen doon tuddal, 2 milliards et demi. 2060 dina fekk l'islam am 3 milliards. Diina gi gën a daw tey moom la. Lan moo ko andi? Alquran moo ko wax. Buum yi wër àddina bi, bismillah, àddina baa ngi nii, mooy suuf si. Fii la ñuy tuddee pôle nord, fii pôle sud. Pôle nord moo nekk ci kaw, pôle sud moo nekk fii. Océan glacial arctique ak océan glacial antarctique.
Dafa am buum yu jóge fii di wàcc fii. 360 la, 360 yi ko wër mooy parallèle yi, 180 la. Bi ci gën a dijj mooy équateur bi jaar ci kaw Ngoma ci Congo, moo jaar ci kaw Tanzanie, moo jaar ci kaw Gabon, dem jaar boori Sri Lanka, daal di jaar ci Indonésie. Moom zéro la. 90 moo ko fare kaw, 90 fare ko suuf, ñaari 90 muy 180. Waaye yii jóge ci kaw di ñëw suuf, moom 360 la. Degré zéro mooy Greenwich Meridian Time, moo jaar ci wetu Londres. Léegi nag buum yi 360 mooy li oustaz doon wax sànq. Yàlla waat na ci wal asri, tàkkusaan wala jamono, waat na ci wal fajri, waat na ci jant bi wa shamsi, waat na ci guddi wa leyli, waat na ci yoor yoor, waat na, waat na, waat na, waaye waatul ci Aadama, waatul ci Idrissa, waatul ci Nuux. 124 000 prophètes yi waatul ci kenn, waaye def ne Muhammad la amruka. Amru, imru, umru, arab la. Lay tey dafa lay de, boo fomp sa oto bi doo gis yoon bi de, lay na, mooy brouillard. Xaj bi def koo dàqi, mu ne lay toog ci kaw. Beneen layango avocat bi moo mun a lay. On soxna si lu muy def fële dafay lay ceeb bi. Seetal ñeent lay: amru, imru, umru. La amru ka, la imru ka, la umru ka. Boo bindee la amru ka, lam bi 30 la, ayin ba 70 la. 70 ak 30 mooy ñaata? 100. Mim ba 40 la. 40 boo ko tegee ci 100 ñaata la? 140. Raa ba 200 la. 200 boo ko tegee ci 140 muy 340. Kaaba la amru ka, kaaba 20 la. Boo tegee 20 ci deux ci 340 ñaata la? Kon la amru ka dana wër àddina bi yëpp ni buum yooyu wëree àddina bi. Diinay Seydina Muhammad noonu lay wëree àddina bi, kenn mënu ci dara. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. La ilaha illa allah, Muhammad rasulullah. Te gisoo guerre yi xew, ñu ngi foog ne ñu ngi yàqal julli yi. Déedéet, dañuy dimbale julli yi. Toj nañu nord Mali, ñooñu gàddaay nañu dem Europe, Amérique. Toj nañu Libye, gàddaay nañu dem Europe. Toj nañu Somalie, gàddaay nañu dem Europe. Toj nañu Syrie, gàddaay nañu dem Europe. Toj nañu Yémen, gàddaay nañu dem Europe. Toj nañu Irak, gàddaay nañu. Toj nañu Afghanistan, gàddaay nañu. Toj nañu Myanmar, gàddaay nañu. Ba ci le 15 mars bi fekk nit ñuy julli ca New Zealand, nga roose leen fetal, rey 50 personnes. Ñooñu di gàddaay, 100 julli du dem, 15 yi dinañu génn ci lislaam, nekk ci yeneen diina, wala duñu am diina sax. 15 bu bawoo ci 100, ñaata moo fa def? 85. 85 yi, beneen 15 bi danañ doon ay jullit waaye duñu pratiquer. 15 ak 15 mooy 30. 30 boo jógee ci 100 ñaata moo des? 70. 70 yooyu dañuy sax seen diina, duñ ko bàyyi. Ñu am fa ay doom, ñu nekk nationalité réew yooyu, jàng alquran, def fa ay jàkk ak juma. Bu ëllëgee ñooy nekk foofu ay ambassadeur, ay président, ay député, mënuñ ci dara. Te bu doon guerre yi duñu leen may ñu dugg foofu, waaye comme ay réfugiés lañ, te ñoom ñoo ne démocratie, ñoo ne kii humanité, human ay fooga maa ngi koy fàtte sax, waaw, human right, comme ñoo koy woote. Réew yëpp ñu ngi gàddaay dem yóbbaale alquran, yóbbaale sunnay Seydina Muhammad. Tey am nañ fa ay jàkk, am nañ fay juma. Comme ci réew yooyu la seen doom yi judd, bu ëllëgee yóbbu nañ fa alquran. Te bu loon guerre yi duñu leen may ñu dugg foofule. Ñoom ñu ngi jël pétrole, ñi ñu ngi yóbbu diinay Seydina Muhammad. Te bu ëllëgee réew yëpp dafay dalaat. Seetal 14 18, ñi ci dee ay ñaata million. Seetal 39 45 li dee ci Europe. Tey boo duggee ci Europe doo xam fan la guerre nekkoon, yépp mi ngi nux nuxi tey. Kon Afrique gii dana jeex tàkk coow yi, réewu arab yi coow yi dana jeex tàkk. Bu ëllëgee fekk l'islam yegg na fële, suñuy réew baaxaat. Moo tax Yàlla ne la amru ka, giñ naa ci sa dund gi, la imru ka, buum yi wër suuf si di 360 lignes mu toll ak sa dund gi. Diina gi ren am na ci congrès bu Amérique, am na ñaari jullit yu jigéen ñu ngi ci. Ilham Omar dafay def kaala, di sénatrice la Amérique, Am na beneen Rachida Tlaib. Ren ci weeri koor dañoo togg ndogu ci biir congrès bu Amérique, invité sénateur yëpp ñu bokk ndogu foofu la. Kan moo xalaatoon li ci Amérique? Kan moo xalaatoon li ci Amérique? Dégg nañ foofu. Kon fi may jeexale, jeexul waaye fi may taxawale mooy fi may naan du jom mu jur coow tuuti diggante étudiants yi ak sëriñ si. Alxuraan dafa ne wa tuur wa kitaabin fi raqin wal baytil ma'mur. Déglu leen bu baax. Kaaba gi nekk ci suuf si ñun mooy suñu xibla. Bu ñu koy wër càmmoñ la ñuy demee, bàyyi kaaba gi suñu càmmoñ ngir xool fa la nekk ñu mën a am connexion. Ñaata million ñooy wër kaaba gi par at? Kenn xamu ko. Wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. 12 mois yi ñaata million ñooy dem umra, ñooy dem aj, Yàlla rek moo ko xam. Te am na beneen kaaba gu nekk ci kaw juróom-ñaareelu asamaan, ñu ko dee baytil ma'mur. Foofu mooy xiblay malayka yi. Bés bu nekk 700 000 junni malayka danañ ko aj, bu ñu demee dootuñu dikk ba yowmal qiyaamati. Kan moo xam ni malayka toll? Wa maa ya'lamu junuuda illaa huwa. Ah, gis nga bu ñuy tawaaf ni muy mel. Dafa am benn planète bu ñu dee Saturne, arab yi ko dee Zuhal, mooy juróom-ñaareelu planète. Jant baa ngi nii, bàyyil jant bi, jant bi biddiw la. Suuf si ci tegu mooy Atarit, Mercure, muy benn. Bi ci tegu mooy Vénus, bi ci tegu mooy suuf si ñu dëkkee, bi ci tegu mooy planète Mars. Diggante bi am benn àll boo xam ne benn planète moo fa nekk, dafa toj, ay milliards tojit moo fa nekk, muy juróom. Nga ñëw ci Jupiter muy juróom benn, nga ñëw ci Saturne muy juróom ñaar. Te moom rek moo am lu koy wër laaf, comme ni ñuy wëree kaaba gi ci suuf si, moom rek moo am ay laaf yu koy wër. Te ñu ngi koy wëree comme ni ñuy wëree kaaba gi. Ñun càmmoñ dañuy jóge sowu kaaba gi jëm ci penkoom, suñu wàll càmmoñ jox ko. Moom tamit laaf yi koy wër, te laaf bu ko wër fi nga tàmbaloon boo del seet da ngay seey. Est-ce que du mooy malayka yi? Moom mooy juróom-ñaareelu suuf, baytil maamur ñu ne mooy juróom-ñaareelu asamaan. Doo gis benn planète ci àddina bi li ñu gisagum bu am ku koy wër bu dul moom. Bu ngeen wàccee léegi na ngeen connecté wu, da ngeen ko gis. Léegi balaa may génn ngeen dugg ci léegi ngeen seet Saturne, moom moo am laaf yu wër ni. Laaf yooyu laafu lan la? Lañ cey gis mu koy wër lan la? Est-ce que du mooy malayka yi? Est-ce que du mooy baytul maamur? Muhammad sallallahu alayhi wasallam bañ a wax ak ñun luy ëpp suñu xel, mu ne ci juróom-ñaari asamaan te baytul maamur boobu la. Duñ ko gëstuwaat. Kon fii lay taxaw, fii lay taxaw, ngeen dem werante bu baax a baax. Li ma bëgg mooy tey moom damay zikar moom, damay zikar moom. Balaa may dem ngeen bàyyi ci xel, dama nekkoon ci xat-xat, Yàlla may ma ñu feeñu ma wax ma ko, ma am jàmm. Ma bëgg yéen ñëpp ku nekk ci xat-xat nga jóge ci. Benn bés dama feebaroon, feebar du feebar waaye sayru la ilallah, mooy li Cheikh Ibrahima doon wax. Sama sago nit ñi am jàmm. Parfois dinaa gis dara mënuma ci dara, man ne Yàlla bu dee dee la sax jëlal sama bakkan, na nit ñi am jàmm rek. Ba benn gàmmo Yàlla dogal ma gis ci foog ñaari nit danañu dee. Gàmmu saañ bi foog ñaari nit dinañu dee, kenn ki nit ku ñu la, kenn ki tubaab la. Ah, ma ne lii de Yàlla ëpp na nag, kii ku ñuul la, kii ku xonq la. Maa ngi jégal, dama foogoon sama tubaab bi la. Anamu ah, Yàlla na nga gudd fan lool ba fekkee say njëriñu doom. Dama koy tooñ, ku ma fullaal la, ku ma bëgg la, yal na Yàlla fay ko. Moom moo ma doon tiital ci biir avion bi. Dañoo dem bitim réew di ñib si, ñu ngi toog ci biir avion bi, mi ngi fare palanteer bi. Mu xool ma ba ci kanam, mu ne yaa ngi fàttaleku diw ca Sénégal? Ma ne ko hankay. Mu ne ba mu demee jàngi France bay ñib si, ci yoon bi avion bi dafa daanu mu dee. Ah, man ma nekk ci biir avion nga naan avion bu daanu. Ma xool ko, ma ne lii kii moom lii ma man xaw ma. Man ma jox ko ndong ci lu gaaw. Waaye boobu maa ngi xalaat Cheikh Ibrahima, mooy man bu ma demee tey kii awa.
Poids boobu, coono googu, lii dafay diis. Waaw, man tontu ma ko, mu wax man tontu ba ci kanam ma gis mu wéeru ci avion bi nii. Man ma daal di ko ci rideau bi ndànk, ma dégg muy xare, mu ne alhamdulilah, alhamdulilah. Saa su nekk def may yëngal, may yëngu bu baax. Yàlla na Yàlla fay la. Man ma foogoon moom la sax mooy dee ci gàmmu gi. Yàlla dogal benn Chinois ñëw ba saañ foofu ci buntu dëkk bi la ko oto bi dóor mu dee. Ba dañoo dagg oto bi génne ko. Nit ku ñuul ma ne xanaa man la bokk. Fan yore am ko jóge Sibassor di ñëw saañ ci gàmmu gi, oto bi dóor ko mu dee. Kii ku ñuul, kii ku xonk. Dama amoon feebar, ma sonn lool, fekk yéeg rek la sayru la ilallahi ba xamatuma fan laa jëm. Sama waajur ñoo bay laajte ndax mun naa wax, ndax mënuma wax. Dama doon raam sax, waaye nanguma kenn yëg ko. Fekk am na lu ma bëgg ci Yàlla, fokk man lay concerné direct. Ci la ku baax ki feeñoo di Mawlana Cheikh Abdou Qadir Jilani. Mu ne ma yow sama sët, ma ne ko maam, ndax mooy sama fukkeelu maam ak ñaar. Mu ne ma waxal nangam, boo ko waxee da nga wér ba da nga gàmmu ren. Gàmm goo xam ne moo dàq gàmm go jiitu woon. Mooy bi ngeen di dégg ma koy woy, seetu ma woy bi damm na wala dammul, ni ma ko waxee laa ciy jaar. Ba léegi bu may ubbi, bu may tëjee, moom laay tëjee. Tey dama bëgg ñun ñëpp ñu génn ci coono gi, ndax réew mi dafa bëri coow fi mu toll. Te bokk ma ci, bokk ma ci, bu yaatoo nga bokk ci de. Beneen bi dama gis benn xale bu jigéen, soxna si laa ko dénkoon, soxna Aïcha. Xale bi gànjaay la nekk, amuñu koom lool. Ma ko doon fayal muy jàng. Ma ne soxna si, bu fekkee dee naa te xale yu parewul jàng, sama Mercedes na nga ko jaay fayal ko njàngam. San Yàlla dogal xale bi jàng bi am bac dem Maroc. Man ci bés yu mag yi rek lay am nattu. Awa, mbiru Yàlla la, alhamdulilah, maa ngi ci sant Yàlla. Yéen ñëpp ngeen noppalo, man ma sonn moo ma dàqal. Dama ñëw it loolu laa wax Yàlla. Yàlla, maa ngi dem ci mbooloo mi, ñëpp am nañu yaakaar, bul tas seen yaakaar. Man ma am coono sax moo ma dàqal ñi am coono. Xale boobu daal di ma téléphoné, mi ngi Maroc. Ma ne ko lu xew? Mu ne maa ngi nii toog ci wetu xabru Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Mu ne damaa wéeru nii rek ma gis la yaa ngi feebar. Ma ne ko damaa feebar kay. Mu ne Cheikh ne nañ la defal ngurbaan def ci ndawal. Ma ne ko bii kay dana gaaw léegi. Ci laa ko waxee soxna si, mu dem defar loolal def ci ndawal. Waaye ba ma ko laalee ba ñaq, guddi wa dama gàmm ba bët set. Tey moom li ma bëgg ngeen xam rek mooy lii, buñ doon dem ba suba ci ëllëg, aay bu ma jël rek ma wax fan la ko Alquran wax. Ndax Alquran 750 aaya lépp science la wax. 150 rek moo wax ci diina, ay njàpp, ay julli, ay aj, ay sëy. 150 aaya rek moo wax ci diina, waaye 750 yépp ci science la wax. Te man gëstu naa ko ba am ci 1000 aaya, 1000. Kon doomi aadama yu bari ñu ngi tiim Alquran di firi, danañ am problème ak yonent bi de, parce que ñu ngi waxal Yàlla lu Yàlla waxul. Te Alquran saalihun li kulli zamanin wa li kulli makaanin, laa yaatil baatil bayna yadayhi, lu mu ci teg. Kon mbir maa ngi noonu la. Kon li ma bëgg mooy nañu fullaal Alquran. Traduction yi buñ ci sukkandiku, nañu jël aay ni ko Yàlla wàccee, ñu jàngee ko noonu la, décortiquer ko, diagnostiquer ko, dugg ci laboratoire yi, dem ci gynécologue yi, ñi def astronomie, astrologie, cosmologie, cosmographie, physique, chimie, politiciens yi, ñi def mathématique, ñépp ñu dugg ci seen laboratoire. Aaya bii day wax nañ ko, dafa jegeñ li nga jàng, loo ci wax? Bu ngeen ko gëstoo, bu ci dëgg ñëwee rek, Alquran a ko wax. Alquran saa su wuutee ak science, ki firi Alquran firi ko ni mu baaxee. Bu dee science moo wax dëgg, saa suñu firee Alquran mu juyoog science, te borom science ba def na test yëpp mu jub, kon ni nga firee moo baaxul. Waaye borom science bi tamit, firikat bi bu ko firee te mu baax, mu juyoog li nga wax, kon yooyu demal duggaat ci laboratoire bi nga def say analyse, yaa bàyyi yoon, waaye Alquran du juum. Kon nañu xam ne ndàmb lañu yore, nañu xam ne trésor lañu yore. Dow la julli jullee ko déedéet, wala tufli ko sakana, Alquran lépp la, lépp mi ngi ci biir. Nañ doon ay jullit yoo xam ne dañuy pratiquer, buñ doon ay non pratiquant. Yal na Yàlla sàmm leen, yal na Yàlla aar leen. Masika ngeen wuyu, donte baat bi dafa sonn, ngir Yàlla teggi coono yi nar a ñëw ci réew mi, Yàlla may ñu ay mbégte.
Sonko.